Point 7.
98.7 Dakar.
على من علي ولا سسدي
لو كلها من هدايا مدي على من علي ولا سسدي لو كلها من هدايا مدي على من علي ولا سسدي لو كلها من هدايا مدي. صلاة عزيز على من هني بآل وسهب وكل نسير حديم سنا على المرتجى وسلم عليه صلاة الرسول فإني أصلي عليه بآل وسهب وكل سليم إلهي فصل بخير على المصطفى ذي المؤيد إلهي فصل على من أتى مهابا مهيبا صبورا صبورا. إلهي فصل على من بنى تقيا نقيا رئيسا رجل. إلهي فصل على من هدى مطيعا مطاعا لولد جنون. إلهي فصل على من دعي بباب الوفاء لكل خميس صلاة تفوق البلاء والردى تجود منا لا تسوب المسوء. صلاة تفوق البلاء والردى تجود منا لا تسوب المسوء. صلاة تلاقي لنيل الهدى تقوم العقول بآد زكي. صلاة تجود بخير المنى يزول بها عيب ناس الورى. صلاة نريد وجهه حيانا ليأتي قلبي جريء. صلاة بالمسل الذي دعاه لئيم لسيء المدين. صلاة لساني وقلبي معا إلى المنتهى منه خير الفتوح. إلى المصطفى منتقى مجتبى.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadil lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te maanu koog wér. Niki noonu di ko ñaanal bu baax a baax a baax sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Ak mboolem xalifa généraux ya kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom, Yàlla wéral leen, ak ñi ci kër ga yëpp, Yàlla wéral ñëpp ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Touba. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu ni lañ ko siyaaree ji bu baax a baax a baax Sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñu bopp, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare itam Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Sëñ Touba. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaare waa Xidmat Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla ci mbaaxu Sëñ Tuubaa, Yàlla defal la sa bëgg. Tabaski bii nu jub si, Yàlla na nu Yàlla woyofalal lépp, te it ubbil nu buntu xéewal yi ba lépp loo xam ne daal aajowoo nañ ko ci, Yàlla defal na ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye nag di ndokkeelaat bu baax a baax a baax a baax sunu mbokk Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne barki démb seen addiya ju am solo ji nga xam ni jëbal nañ ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ci seen siyaar bi, mu doon lu ama am solo. Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral te taxawal leen ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla kàttanal leen ba ñoom it lépp lu ñu yéene ci liggéeyal sëriñ bi, Yàlla defal leen lu kawe seen jot. Di ñaanal bu baax ki nga xam ni mooy jëwriñ ji di Sëriñ Youssou Diop mi nga xam ni wax dëgg Yàlla day jàmbaar lool, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko bëggam ci barke Sëñ Tuubaa. Di am mbégte lool tam ci sunu mbokk sëriñu Baye Fall yi nga xam ne ñoom it addiya yi ñuy dajale. Barki démb rek maa ngi koy wax fii Sëñ Moussa Fall mu Sëñ Abdou Sakkoor, nga xam ne moom tàmbalee na 100 xar dugal ko ci tabaski sëriñ bi, nga xam ne ñoom it fan yii yëpp amuñu jot, ñoo ngi ci tabaski yi. Bu ko defee danañ jàllale numéro bi ci kanam, bu gaa yi nuyoo rek incha allah, gaa yi góorgóorlu ci bu baax, di leen jottaliwaat nuyoo Sëñ Moussa Mbar moom Sëriñ Modou Aminta Fall, nga xam ni mooy jëwriñu kër Cheikh Moussa Fall ci liggéey bi, ndax liggéey bi moom daanaka li ci ëpp Sëñ Fallu Fall may taw ba moom la koy teg ci loxoom. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax Yàlla yàggal ko te dëgëral ko. Bu ko defee Sëñ Abdou Lahat, maa ngi lay siyaare.
Mbàkke, Ñoo ngi koy delloo siyaare bu baax.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw.
Yàlla na sax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nuyool.
Nuyoo.
Waaw.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokki auditeur auditrice Océan FM 98.7. Ñoo ngi leen di nuyu. Kàddu gi di is jomaam Cheikh Ibrahima Fall. Lamp Fall Baabul Muridiina. Jëm ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, xarit yi ak dëkkandoo yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di leen ziyaare bu baax a baax a baax te di leen ndokkeel. Di ñaan sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko, def ak dindi ne ci loxoom. Defal nu tawfiq zahiratan wa batinatan.
Amiin barki Cheikh Ibrahima.
Di nuyu sunu jotaay bu am solo bi. Di ko tàmbalee ci kii ñu jox waxukaay ji di Serigne Cheikh Seck. Ñàkk sikk. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko jaale kookee mu demoon keroog.
Waaw, Sëñ Tuubaa seen.
Sëñ Tuubaa seen.
Way juróom.
Woy juróom. Nu ngi la koy jaale bu baax. Woy juróom nu mu tudd?
Soxna kii Diouf, Diouf la sant. Maa ngi tuub de, tur wi de moom xam naa ni danaa ko.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dana ñëwaat ci xel mi, waaw.
Te yeexeenu baat bi barakati alif lam mim innama sabilu wala tujaadilu. Allahu min kulli karimin akramu man amoon qaad lahu takrumu. Aslim lahu kulla kaani imaani wala min ihsan rahmani. Waajihi bi shukri wala kufraani toog fa xisaabuhu maa niiraani.
Amin.
Borom Tuubaa nee na alxuraan la ko tëgg te gëm nañ ko. Di nuyu sunu wayjur woowu ci sa ginnaaw. Suñu tonton imam Moustapha Cissé. Alimun allaama. Ñoo ngi koy nuyu. Di ko ziyaare bu baax te di ko jox wàccuwaayam. Di ko ñaanal suñu borom dolli ko defaral dëgëraayam bu baax. Di nuyu sama xarit bi, maam Lamp Baay Bouchra. Fépp fu ma génn ñu naan ma ana sa xarit bi, man leen mu ngi fi.
Ndeysaan.
Ñu naan ma moom de moom li ñu neex ci moom, moom day xaritoo ak yow, ma ne ko waaw, man leen Loo ma neex ci moom, ñoo bokk leen lu neex ci moom, maag yéen. Mu xarit goog man a ma neex ci moom.
Waaw.
Waaw, Yàlla suñu borom def muy sama xarit di sama wéttal.
Amiin.
Nga xam ne rajo bi rek.
Boolewu leen.
Waaw, boolewuñu ala kulli xaal.
Tubarkalla.
Waaye di nuyu gaynde gi Serigne Cheikh Ndiaye Darou Salaam. Di ndaanaan fannaan fi kulli fanin, nee naa ko fannaan Cheikh Ndiaye fannaan fi kulli fanin.
Fannaan fi kulli fanin.
Waaw, moom ndaanaan la ci fànn gu ne.
Ndeysaan.
Macha Allah, fa tubaarakallah suma sanal xaalixiina. Di ko xam ne ku ko gis rek, ku ko xam rek bëgg ko.
Ndeysaan.
Noonu ci yéen seen jëmm yu tedd yooyu daal la ñuy sukkandiku. Wax auditeur auditrice yëpp ni leen ñoo ngi leen di xaar ci jotaayu émission bi nga xam ne mooy Xidmatul Xaddim. Di leen ci woo yéen ñëpp, sëñ Cheikh, te di la delloo kàddu gi ba mu dellu si incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahat. Imam, ñoo ngi lay siyaare.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, walxaqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala salimin. Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baxdahu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
Wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi ñuy déglu ci seen rajo Océan FM 98.7, kàddu gi bàyyi ko fii ci Dakar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal xalifatul am li taifatil muridiya Serigne Muntaxa Bachiru Mbàkke, sunu borom may ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin.
Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasoul, waaye di ko ñaanal mboolem xalifa sénéro yi nekk ci réew mi yëpp. Sunu borom sàmm leen te aar leen. Sëñ Seex, ñu ngi lay nuyu di la siyaara.
Jërëjëf.
Ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Lay ñaanal Yàlla boo am sikk.
Amin waay.
Di nuyu Serigne Abdoulaye Diop Xabaan, borom émission bi. Di ko ndokkeel. Di nuyu bu baax Serigne Cheikh Ndiaye Daaru Salaam, borom màggal gi. Macha Allah, xam naa fi mu toll mi ngi ci toppatoo waa Xidmatul Xadim seeni xar, xam naa ci la nekk.
Loolu de bu ci nekkee nekk ci lu baax.
Di niya siyaar sëñ Lamp Busra non xam.
Ah, man mi nar a firir de, bu dee ci loolu la ne.
Yow yaay Non, doo firir.
sama xel dana dal. Modou Gueye de moom
xar yi dina ñëw, Modou Gueye dina la indil xar.
Modou Gueye man.
Sëñ Modou Gueye Mu sëñ Saliou Sow.
ah imam, da nga baax rek waaye. Modou Gueye de bu dee moom rek la, waxuma la firir, waaye bu soobee Yàlla. Bu dee moom rek de see boobu moom.
Non, Xidmatul Xadim da ngeen di am mbetteel, da ngeen di am mbetteel.
Ah alami amin. Yow Amin waay.
xar yi dina ñëw incha Allah. Nañu wax amin rek.
Amin kon de amin.
Sëñ Lamp Bouchra, ñu ngi koy siyaar bu baax moom itam, di ko ñaanal tawfiix ak taysir. Di nuyu sëñ Abdoulaye Diop suñu directeur. Di nuyu mboolem auditeur ak auditrice yu Océan FM. Su ma tuddee Ndey Daba Badiane rek, ci jigéen ñi mu yóbbaale ñëpp. Tudd Bàcci Géey ca Castor rek mu yóbbaale góor ñëpp. Wala Sëriñ Fallou Géey ca Asalem Raay bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel. Sëñ Seex, mu mel nii thème bi ñu war a waxtaane tey, sëñ Abdoulaat xam naa dina ci ñëwaat.
Incha Allah.
Mu jëm ci wàllu dimbalante. Te muy thème bu am solo. Loo xamante ni nag moom kenn du ko def réccu ko.
Ndeysaan.
Kon nag dañuy bàyyi ba mu dellusiwaat rek. Ñu gën cee dugg incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf imam, jërëjëf sëñ Lamp.
Mbacke.
Maa ngi lay siyaare Samb.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Waa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm de.
Waaye Yàlla na sax waay.
Amin, ñu bokk lépp.
Alhamdulilah.
Est-ce que bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noo ngi siyaare bu baax mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di jiital ci siyaar bi Cheikh Mamadul Muntaxa, ni ko sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk waxee léegi, di ñaan Yàlla mu nangu sa ñaan ci sëñ Muntaxa ak ci kilifa yu baax yooyu yëpp. Noonu dañuy siyaare bu baax jëwriñ sëñ Tuubaa ji féete fii, muy Alaaji sunu wayjur, ñu koy wax Alxaaji Mbàkke yu fay. Ñaan Yàlla mu dëgëral ko ba liggéeyu sëñ Tuubaa bi lim ci bëgg lépp mu def ko.
Amin.
Ton ànd koog moom, waaye di siyaare bu baax sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi, sunu directeur général, di ko ñaanal jàmm moom it ak sutura gu sax dàkk.
Amin.
Ñoo ngi nuyu bu baax a baax a baax sunu wayjur, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amin.
Muy Alaaji Busra Sàmb.
Moom it mbooleem yi nga xam ne yéene na koo defal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Moustapha, mu defee ko ni mu ko bëggee.
Amiin.
Sëñ Cheikh, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax mbooleem waa xidmatu Cheikhul Xadim. Li ko dalee ci imaam mi toog Moustapha, imaam Moustapha Cissé. Di ko jox wàccuwaayam. Di ñaan Yàlla mu dolli ak wéram, guddeel fanam. Ñun ñi ñëpp dañuy jariñu bu baax ci xam-xamam. Ñaan Yàlla mu dolli ko fay ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Maa ngi siyaare bu baax a baax a baax sama xarit sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan. Borom Xabaan, xam naa fa ni moom war na noo fexe nag ba sëñ Laat dem Xabaan nag.
Ah. Ba sëñ Laat heure bi daana fekk mu teel a dem waaye.
Sëñ Laat gëj na Xabaan de.
Ak xaftaanam bu rafet bii.
Waaw. Sëñ waaw, xam nga loolu dafa yàgg daal.
Ñaari semaine Yàlla.
Sëñ Laat daa gëj
ñaari semaine de moom.
Ñaari semaine dafa bëri. Dëgg Yàlla, kon daal nañ fexe, kon xam naa semaine bii di ñëw rek tabaski gi moom dugg si. Nañ fexe ba
képp koo xam ne yaakaar nga ne war na ko war a mën a dégg rek.
Waaw.
Ngir nga dem, ngir nga dem.
Waaw, ci sama yoonu xàmbaan
Su ko defee xam naa ne semaine bii moom bu jeexee moom ba cay topp. Ci biir semaine bi ci la julli gu mag gi moom.
Waaw, jar naa yëgle, jar naa yëgle.
Mu ngoog, kon nag sëñ waaw, na da ngaa war a dem xabaan.
Sa yoonu xabaan de moom jar naa yëgle.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Mu ngoog.
Annoncé fa sa yoonu xabaan bi.
Noonu moo baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak sutura, wax na dëgg sama xarita lool, sama wéttal la.
Tubarkalla.
Dëgg Yàlla.
Ayca.
Di ko ñaanal bu baax sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam, maa ngi koy nuyu. Moom it ni ko sëñ Laat waxee rek, xam nga moom su moom yéeme na daal. Moom Waaw, gaynde gi la ko tuddee, waaye day bu àll bi amoon lu mën gaynde nga xam.
am na nu mu ko tuddee de, gaynde gaynde gi. Nga abaadu ma yow moom nga koy tuddee ko.
Loola laa koy tuddee de. Bu àll bi amoon lu mën gaynde, loola laa koy tuddee laa la wax. Yéeme la def, yéeme. Xam nga ku loolu lu garaaw la, kii mooy kooku garaaw la. Waaw, Cheikh Ndiaye ku yéeme la.
Ah, comme de.
Maa ngi nuyu sunu auditeurs yëpp nag. Waa Xidmatu Seexul Xadim ñoom ñëpp rek, soxna Ndeye Ndiaye ak ñi ci des ñëpp, Baye Bara Fall, auditeurs yi. Ñëpp bàyyiwuñ kenn. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, joxal ma sëñ Cheikh Ndiaye nuyu moom it.
Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makkin wa ala alihi wa sahbihi zawir ridwani wa tamkin. Alhamdulillahi min mayli li gayri rida wa bi suduri am sunna xaw furida. Barke Xaadimu Rasul. Noo ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp ak mbokki auditrices yi nga xam ne ñooy safoo émission bu tedd bi di émission Xidmatu Cheikhul Xadim 98.7, di ko àndanteeg ñun ci Océan FM.
Ndeysaan.
Waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo, Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla Yàlla taxawaay bi yàgg, ndax liñ lay doyee mën nga ko.
amiin barke Ah, man di sëñ seen ginnaaw laa topp.
Àdduna nag li ci neex mooy ñu doyee la loo xam ne danga ko mat. Te yow loolu Yàlla def na ko ci yow, liñ lay doyee fii man nga ko, mat nga ko.
Alhamdulilah.
Su ko defee di nuyu suñu kilifa, di suñu ustaas, ba noppi woyof lool, wàcce boppam.
Ndeysaan.
Muy imam Moustapha Cissé. Di ko ñaanal Yàlla moom itam mu dolli xam-xamam.
Amiin.
Te dolli wéram.
Amiin.
Te dolli xéewal yi bu baax a baax, barke borom Tuubaa.
Amiin.
Waaye di nuyu sëriñ Abdul Ahad Diop Xabaan. Moom loolu mu wax ci man rek a nekk ci moom.
Ndeysaan.
Loolu muy wax noonu naan daa naan kule fanin. Daa baax di ko wax rek, waaye loolu moom moo nekk ci moom.
Baadu.
Waaw, yéemu ma ko de. Yéemu ma ko, jaaxalu ma ko de. Bëgg dafa bëgg nit ñi xam ne maa ngi ci rajo bi rek.
Waaw.
Loolu rek a tax mu may yëkkati nii ndeysaan. Bëgg nit ñi wane ma.
Kon de tubaarkalla.
Su ko defee di nuyu sëñ maam Lamp yi nga xam ne moom itam di suñu rakk, di suñu xarit. Di ko xam ni moom fu ñu ko gisee rek wéttaliku. Waaw, même bu dul émission du rajo, moom bu ñu koy gisee rek yëg ni am na ku nu manqué woon ku ñëw.
Ndeysaan.
Te loolu yëpp baaxam ak yaram ak tegginam moo ko wane. Léegi nag dama dul may dara moom fu ma bàyyilaat kii rek léegi ay daanaka ay crampon lay sol. Ay crampon lay sol bu ma séenee kay daal di aj dàll yi.
Ba moom fa mu ne daal mooy ku bàyyilaat kii rek mu kii la.
Deux pieds, léegi ay deux pieds lay def de. Bu ma gisee deux pieds la may def noonu footballkat yi def.
Waaw.
Deux pieds lay indi de. Moo tax léegi fu ma ko gis moytu rek.
Leer.
Waaye daal ñu ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di ñaanal Alhaji Mbacke yu fay.
Ndeysaan.
Suñ borom dolli ko taxaw bu baax ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne wàcc na ci kawam. Waaye taxawu kër gi yëpp. Waaye nag di ci jiital Serigne Abdoulaye Diop, le directeur général Serigne Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi. Ñu ngi koy ñaanal moom itam lii kóolute gi jëwrin am ba fab Kilifteefu rajo bi teg ko ci loxoom, Yàlla na ko Yàlla mottali lépp te màndu ko ñun, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, amiin.
Kon nag nuyoo baa ngoog.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam. Nuyoo bi matal na lool. Yal na Yàlla defal leen jàmm te sàmm leen bu baax a baax a baax. Bu ko defee, sëñ Abdou Lahad Xam naa yow la ñuy jox nga ubbi jotaay bi.
Mbàkke.
Ndax tey ku ne xam na ne li nga bëgg a waxtaane doon na lu am am solo loo xam ne société bee ko laaj ci jamono jii ñu ne. Muy dimbalante. Di loo xam ni ku ne xam na ne lislaam day diine joo xam ni yonent bi sax bi mu ko taxawalee, lii bokk na ci li nga xam ni doon na ko digal jullit yi, mooy ñuy dimbalante te Yàlla tax. Kon boo ko indee ci jamono jii nga xam ni da koo laaj, warees na cee góorgóorlu bu baax a baax a baax, jël ci ay bind ba nga xam ni lépp luñ ci bëgg rek des na ko ci def ci barke Sëñ Tuubaa. Kon bu ñu jox la nga daal di ubbi liggéey bi rek, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده وسلامان على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب. من ينظر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون ظاهرا. ثم صلاة مع سلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع. من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل ردى تخلى. محمد الكاشف عنا الغمة وآله وصحبه والأمة. وبعد، أيها المستمعون الكرام والمستمعات، نحييكم بتحية أطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni wa thaqalayni, sayyidul arabi wal ajam, sayyidul anbiya wal mursalin, sayyidul awwalin wal axirin, wasilatu Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul fi qawlihi baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Di ndokkeel tey julli tey sëlmal ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sangub ku njëkk ak ku mujj, sangub waa sawu ak waa penku, sangub mboolem anbiya yi ak mursalin yi, di sëriñub Cheikh Ahmadou Bamba ci ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ni leer na képp ko amum xel xam ni sama sëriñ kenn rekk lay doon, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom rek moo ko attan. Waaye di gërëm bu baax tey ndokkeel tey ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci tawfiix gi ñu ko Yàlla tawfiixal te mu mate ko sëkk. Nga xam ni lenn rek kañu jomb mooy jëmmam ji. Jëmmam ji rek kañu jomb te yombalal nañu jëmmam ji.
Lay wax nga dëgg.
Leneen jombuñu lenn lu mën a doon it dañuy xam ni ëgseegul rek. Su ko defee di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Karim mi nga xam ni moom la Yàlla def muy xalifaam, suñ boroom yàggal ko fi. Noonu lañ koy ñaanale umma lislaam yépp, di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yépp, sunu boroom dolli seen tawfiq bi xormati laa ilaha illallah. Su ko defee Serigne Cheikh, ku ne xam na ni ci auditeurs yi ñuy topp baaxoo topp ci altine june, xam nañ ni altine ji weesu waxtaane woon nañ lu jëm ci liggéey ak jaamu Yàlla, mooy al ibadatu wal xidma. Nit ki góor góorlul boppam, bañ a yaakaar kenn ku dul Yàlla, tey am jom ci liggéey ngir nga mën koo am, bañ a teg sa bët ci lu leen lu nit am. Tey nag dañuy kii tomb bi rek, daanaka dañuy randu rek ci tomb bi ko jege, te mooy taawunu.
Nga xam ne ndigalul suñu borom la subhaanahu wa taala. Ñaar yëpp ndigalul Yàlla la. Muy bee ñu doon waxtaane ci altine jee ak tey jii bi ñuy waxtaane nii. Benn bu ci nekk day ndigalul suñu borom. Lu mat di fàttalee ci waxtu wu nekk. Ndax Alxuraan moo ñu wax ni dee leen fàttalee. Bu fekkee ne fàttalee dana jariñ. In nafaa ti dikra. Mu wax ni tamit dee leen fàttalee. Ndax fàttaleekat dana jëriñ way gëm. Tanfaul muminin. Loolu nag buñ ci jàppee kon dana wane ni suñ borom daf ñoo xamal ni ñu digal ni ñu dee leen dimbalante, dee leen dimbalante, waaye wax na wax ñu ci lan la ñuy dimbalante. Ci ak baax ak wekk sunu borom subhaanahu wa taala, te mooy bàyyi ko xel ci lépp. Ba noppi jox nu jumtukaay yi nga xam ni moom la ñuy war a mën a dimbalantee ci sunu biir. Jox moo ñu ko jox. Bi ci desit daal di ñuy tere safaan ba. Ni bu leen di dimbalante nag ci bépp bàkkaar wala bépp mooy Yàlla. Wala te mooy noonoo. Ndigal loolu ñu ci am ba noppi digal nit ñu nag dee leen fàttalee tomb yii ma leen jox. Kon jullit bi pexe amatu ci. Daawa mooy lu foor ci lislaam, mooy woote ci lislaam day lu foor, ndax mboolem yonent yëpp seen looloo mas a nekk seen mission. Mooy woo nit ñi ci lislaam ak di leen fàttali tomb yi nga xam ne Yàlla bëgg na ku leen koy fàttali. Tomb yooyu nag Serigne Cheikh def ci ay mualajaat, maanaam traité thème bi. Su fekkee ne dañ ko traité, yeneen auditeurs yi nga xam ne dégg nañ ñu ak auditrices yi indi ci seeni xalaat. Bu ko defee ñu boole tënk xalaat yépp muy xalaat yoo xam ne danañ ko mën a jëriñoo, mu jóge fii ci émission Xidmatul Xaddim, muy tuyaaba joo xam ne ñëpp dinañ ko bokk. Serigne Cheikh, xam naa.
Dimbalante du rek jël alal jox nit wala jël matériel jox nit. Ci sariya islamiya, al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, loolu day dugg ci baatu dimbalante. Maanaam digal nit ki lu baax, mooy tandikuloo ko safaan. Loolu day dugg ci baabu taawun. Dimbalante, Sëriñ Seex, dafa am solo. Ndax nit ki xamul nga fexe ba mu xam, dimbali nga ko.
Dëgg la.
Nit ki yëgul te war a yëg, nga fexe ba mu yëg, dimbali nga ko. Nit ki mënul nga fexe ba mu man, dimbali nga ko. Nit ki sori nga fexe ba mu jige te bokk ci ñi war a jige, dimbali nga ko.
Laay imaam.
Ki bokkul nga fexe ba mu bokk, dimbali nga ko. Kon ndimbal dafa yaatu.
Dafa yaatu, waaw.
Day am jamono yoo xam ni nag day am lu koy tënk. Maanaam day mel ni loola moo tax ñuy wax ndimbal. Buñ demee ba jamono bii nga xam ni ñu ngi waxtaanee lii di tabaski, nga xam ni sunna mu akkada la, di sunna suñu fedd li, xam ni jullit bu nekk da ngay yaakaar bëgg soo mënee nga def ko, rawatina jullit bu Yàlla dénk njaboot, nga xam ni soxla na ko. Nga gis jaami Yàlla yi ni leen Yàlla séddee, nga xam ni Yàlla buy jox day jox ñii ba duñu xam nu mu toll, mu jox ñi tuuti, ñii mu xañ leen. Te mag ñi dañuy wax ni Yàlla bu la joxee lu ëpp sa soxla daf laa séddaleloo.
Dëgg la.
Ku ñu séddaleloo nag war ngaa fexe ba ñi nga war a sédd nga xàmmee leen. Ndax ñu ngi ko doon waxtaan sàng ci salle de rédaction bi laata ñuy dugg si ci studio bi. Sénégal, réew mi ñu nekk, ñi ci ëpp tey dañuy fekk borom boulangerie ñu koy may mburu.
Waaw, loolu de dëgg lu xorom la moom.
Waaw.
Fekk borom boulangerie nga may ko
fekk borom boulangerie nga may ko mburu. Loolu mooy wone ni yàq jël na gan.
Waaw.
Waaw, dañuy fekk borom jal koo xam ni moom am na xar ba day jëndi xar di maye, ñu koy jox ay xar.
Ah, loolu de imam kéemaan la.
Waaw, effectivement.
Sëñ diw moo ma jox xar.
Moo ma jox xar.
Wala diw moo ma jox xar. Te diw ma ko jox xar ma, Leer na ma ne am na ñoo xam ne mën na leen a dimbali te dimbaliwu leen.
Waaw.
Moom miñ joxit waroon naa xam ne ki ko jox am na ñu mën a dimbali te dimbaliwu leen.
Te jéggi na leen.
Yàlla na fekk moom it ñi moom miñ jox mu dimbali ay nit yoo xam ni maanaam waras na leen a dimbali.
Waaw, xam nga.
Mooy li nga wax ni ñu bari dañuy ñëw fekk borom boulangerie ñu may ko mburu.
Ñu may ko mburu.
Waaw.
Waaw, mooy li ma doon wax rek. Maanaam xam nga dimbali te Yàlla tax.
Waaw.
Ak lugat dañoo xaw a nuroo te bokkuñu.
Lugat.
Waaw.
Lugat de xanaa maa ngi koy bëgg a xam moom.
Daa am ñoo xam ni li ñuy joxe ak lugat la. Ndax bisa ngi ñëw ca kanam danañ la soxlaal te faaw nga taxaw.
Ah, onze la bu ñuy sànni.
Waaw, onze la gu ñuy sànni.
Xam nga fi ne booy napp.
Waaw.
Da ngay jël maanaam cat la. Def ca ndawal wala dara.
Def ca ndawal.
Meebe ko jën wa ngay napp.
Meebe ko jën wa ngay jàpp.
Mel ne danga ko koy jox ndawal gi nga ko yéene te fekk na moom ci moom nga bëgg a lekk.
Kooku bokkut ak def ngir Yàlla.
Dëgg la.
Xam nga kiy def ngir Yàlla.
Oh.
Séentuwu ci retour buy jóge ci nit ki.
Dëgg la.
Moom daf koy def rek fi sabilillah. Du ci bëgg feeñ sax, du bëgg ku ko xam.
Ndeysaan.
Yenn saa yi guddi lay dox. Te sunu jamono ji nag Yàlla dañoo dimbali sëñ Seex.
Mbakke.
Ba def lu baax yomb lool. Nga mën ko def yow rek nga xam ko, ki la ko defal rek xam ko, kooku waxul du ko xam. Ndax
Jafe.
Opérateur yi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngu ci wàllu xaalis, tudduma benn.
Waaw.
Xanaa lu mel ni Promobile.
Waaw.
Ndax sunu kër la sañ naa ko tudd.
Waaw.
Yooyu mën nga cee yónnee nit ndimbal loo xam ni bu taalee portable am gis ko.
Waaw.
Bu dee julli taayam dana mën a yàgg, sujjóotam dana mën a yàgg.
Baaqiyaat saaliyaat wér.
Waaw, yépp wér.
Ci Yàlla.
Ndax kat
Wax na dëgg de.
rafetaayu jàkka.
Waaw.
Borom dépense rek a ko mën a xam.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw.
Wax na dëgg de.
Waaye kuy xalaat dépense. Moom lu julli gi gaaw xeb na ko. Lu imaam bi jàng bari na ci moom.
Ndeysaan.
Ndax moom mu ngi ci rendez-vous rek lay dëkk. Ak teñ-teñ ak fan la. Waaw. Bu Yàlla ne na ngeen dimbalante, wa taxawanu alal birri wa taqwa. Wala taawanu alal ismi wal hudwaan. Mais sëñ Seex, ñi soxla la ñu wax, ñi ko soxla, ñi nga xam ne mënuñu ko, amuñu ko.
Waaw.
Foofu la ñu bëgg nga dimbali leen.
Ndeysaan.
Waaye du ma fekk sëñ Abdoulaye Diop moo xam ne ministre la wala directeur la. Ma jox ko samay xar ni dama koy dimbali. Fekk man am naa bis buy ñëw ca kanam te bëgg naa bu ma ko joxee xarum 300 000 wala 400 000.
Bu bis baa mu yeewal ma.
Moom bu bis baa nag la may yeewal. Loolu lugat la.
Lugat.
Waaw.
Waaye lugat mii moom.
Bokkul ak dimbali te Yàlla tax.
Cey lugat.
Kiy dimbali te Yàlla tax moom. Bu dee xar la, da nga gis ci daral benn waaye nettali nañ dafa ñëw fekk ku jënd xarum 100 000, nit ñi di ko yéem. Ca jamono yooye ne booba 100 000 bari na. Te léegi du dara. Baneen moroomam ñëw daal di ni waa ji lu mu jënde xar mi, ñu ni ko 100 000. Mu ne ah, xar mi de baax na. Daal di ni man day su ma ko amoon def ko, waaye nag comme awma ko, ci xari fukki yi laa dem. Daal di tànn 10 xar. Xar mu ne 50 000. Mu ni gaa yi nekkoon foofu, ku ne jëlal buum def ci. 10 nit, ku ne jël benn takk.
Ay, jëf lu baax.
Mu ni leen dem leen te Yàlla tax. Daal di jënd xarum 10 000, daal di ñibbi moom def ci oto. Nga gis ni am na xar ba pare tabaskil na ñaata doomu aadama la dimbali.
Wallaahi.
Bari na.
Dugal mbégte ci xolu bu way
Dugal te yow leer la ne dugal mbégte ci xolu jullit rek fa mu àgg ci lislaam kenn xamul nu mu toll. Waaye léegi fi mu toll am na ñuy def ngir Yàlla. Waaye dafa bariwut.
Dëgg la.
Tey dañuy yeex. Suñ seex ku ñuy dimbali heure bi waroon na nga fekk sa xel dal.
Waaw.
Ah.
Dëgg Yàlla.
Xam nga nodd mooy jiitu julli.
Noddu.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Mooy jiitu julli.
Loolu dëgg la moom.
Nit ki da nga koy dimbali ca ba mu ko soxlaa dëgg dëgg dëgg, waaye bu demee ba nga xam ni moom nee na fi mu toll daanaka bu ci jotoon ak jaaxle la koy dugal.
Waaw, ndax la mu waroon lijjanti lépp daal Bu lépp matul li jëpp mat na.
li mu waroon lijjanti dootul xaj. Te Bu mu dem mu ni ko xat na fees ba arrêté na.
Ndeysaan.
Loolu booy def lu baax da nga koy gaawee. Booy dimbali nit, moo xam ci tabaski la, wala yéere la, wala alal la, wala kër la, wala lu mu mën a doon nga ciy dimbali doomu aadama rek, lu mu gën a gaaw gën. Dencal nit alalam ba mu ñoŋ, ndimbal la. Waaye dencal nit alalam jamono jam ko soxla ñëw ngay lay. Tey ñaata natt nga dégg ñu ni dañoo natt ngir tabaski pour dimbalante ci seen biir. Bu tabaski ñëwee, bu ñu teggee, ku ne mën a noppal sa borom kër, doo ko laaj dara. Ndax natt bi doon na la ci jàppale nga mën cee am loo xam ne di nga mën a préparer yow ak sa njaboot. Am kenn ku ñëw sëlmoo loola dem.
Day xaw a metti nag.
Ah, xam nga loolu dafa metti. Te loolu li koy waral rek, xam nga man bu ma amoon yéene dimbali nga am yéene dimbali ma, du ma lekk seef. Waaye na boroom xam-xam yi gën a wax nit ñi di leen dimbali. Dimbali bi du caagi nag ni ma ko waxee sàng, jël alal di jox nit. Loolu am na ñu ko yeyoo, ñu mën a dimbali. Ki mën a dimbali sëñ Seex, sa doom yaa ngi yor doom mi ngi war a liggéey. Nit ki la bëgg a dimbali, na fexe ba sa doom jooju am fu mu xëy di gont. Kooku bu lay dimbali moo gën a neex ci yow kaneen di la dimbali. Waaw, sa doom bi nga xamante ni nii mën naa liggéey, ma bëgg laa dimbali, naa la ni wutal ko, naa wut fu ma ko dugal muy xëy di, parce que kooku moom force bu amee dimbali la.
Waaw.
Waaye kaneen ki lay dimbali tey dina la tal, suba du la tal. Te bu la gisee tey, suba ginnaaw suba mu gis la kanamam changé. Parce que Yàlla rek mooy joxe toujours, boo ko ñaanul mu mer.
Wallaay nag.
Waaw, waaye doomu aadama moom bu la mayee tey, suba mu may la, ginnaaw suba loo mën a wax moom fa mu lay teg rek mooy boo dikkee diw xam naa day ñaanaat. Waaw, te koo xam ne li nga yor nag day jeex. Da ngay jeex, li nga yor doyut. Boo ci mayee tey, mayee ci ginnaaw suba rek, boo moytul bu la Yàlla dimbaliwul nga gis sa bopp. Waaye Yàlla moom, maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baax. Li mu yor moom du jeex. Te da koy maye rek. Te alal dafa wuute ak xam-xam. Xam nga xam-xam loo ko gën a joxe muy gën a bari. Alal nag boo ciy génne day manqué. Waaw, fii alal ni xam-xam gëne alal, nga xam ne xam-xam moom moo lay wattu. Loo gën a bari xam-xam, xam-xam bi gën laa wattu. Waaye alal moom yaa koy wattu. Dootoo nelaw. Waaw, li woykat bi wax rek, su ma ci amoon saako dootuma tala nelaw.
Wax na dëgg de moom.
Parce que dafay nekk loo xam ni da nga cee war a liggéey, te Yàlla war la laaj dërëm bu nekk foo ko jëlee, foo ko dépensé. Bi dagan des na ko régler, bi xaraam des na la ko fay, des na la ci buggal. Waa loolu nag nga yor alal joo xam ne mën nga cee am àjjana, mën nga cee tabax jàkka, mën nga cee tabax jumaa, mën nga cee tabax daara, mën nga cee dimbali ay jullit, ay doomu aadama yu am aajo. Nga yor alal jooju, di ci dimbali ñoo xam ne leer na ni ñi ëppale woo leen wala soxlawuñ ko. Waaye tur nga ci bëgg ngir àdduna. Bu boobaa sa alal day dem te doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi. Waaye nag
maanaam loolu ngistal sax lay tudd nag.
Waaw, bu boobaa day nuyu riya, ngis lay doon. Te Yàlla mu bëggul loolu.
Déedéet.
Li mu bëgg rek kuy def te Yàlla tax. Def te Yàlla tax nag, sëñ Seex, jafe na lool. Waaye borom alal ku koy ñaanal rek, na nga koy ñaanal lépp lu muy def Yàlla na Yàlla tax. Ndax yow a jeeg doo seen moroom ak yaa gën gaayeeg yaa leen man ak yooyu, bu ñu la ci coppee di nga dem ba defe ni yow yaa ni ci kaw ñépp. Fekk na kàmb rek lañ la gasal goo xam ni bis boo ci daanoo di nga xam ni rawoo kenn. Ndax àdduna mii ñuy dàq dañ ko mënta dab. Àdduna ki ci raw rek mooy ki jël léppam def ko ci Yàlla, def ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp koo xamante nii bëgg ngaa dàq àdduna, yaakaar ni di nga ko dab, da ngay daw ba sonn rek, waaye doo ko dab. La ndaw sa defoon rek, waa ji daa bëgg a takk soxna, ñëw ci papaam ni ko gis naa ko rafet koo xam dama bëgg nga waxal ma ko, ma doxal ma ko, ma takk ko. Baay bi ni ko waaw, dem seeti soxna sa, dikk ni ko ah keekat def gis naa ko, waaye yaakaar naa maa la ci gën a jekk.
Mu ni ko bàyyi, loolu mënta nekk, dama lay yóbbu ci préfecture. Dem ca préfet bi wax ko ko, préfet bi ni ko d'accord, na sa papa ñëw fii ma àtte leen. Mu woo papa ji, woo xale bu jigéen bi ñëw, préfet bi gis ko ni leen: ah, yéen ñaar ñëpp kat maay seen kilifa, te xale bi maa leen ci gën a jekk.
Ah, préfet moom, ma ne ko préfet moom mën naa àtte di.
Ñu ni ah waaw, lii nu mu mën a demee ni. Waaw, ndaw si ni leen maa leen di àtte yéen ñett ñëpp. Fekk bi baay bi, xale bi ak préfet ñuy ñett. Ndaw si ni leen man maa leen di àtte. Ñu ni ko ah, mu ni waaw. Mu leen damay tëb départ daw, ku ma dab ci yéen ñett rek mooma moom. Ndaw si départ, ñu koy dàq ñoom ñett ñëpp ba daanu ci benn kàmb. Mu tiim leen ni leen xam ngeen ma? Ñu ni ko déedéet. Mu leen may àdduna, du ngeen ma dab mukk.
Ah, defe naa ko de.
Waaw, moo tax àdduna ku koy wut rek, xubbu dunya raxsu kullu xati'a, bëgg àdduna mooy bopp bépp ñaawteef. Nit ki nag bu bëggee dimbali doomu aadama, daf ko yéene jàmm. Xam nga ku la yéenewul jàmm du la dimbali, sëñ Seex.
Déedéet.
Ku la yéenewul jàmm du la jàngal métier. Ku la yéenewul jàmm du la may soxna. Ku la yéenewul jàmm du la dogal ab tool. Nit ki bëgg ci yow taraanga moo lay naan jàppal ci lii ak defal lii ak bàyyi lii ak moytu lii. Loolu nag képp ku la ciy woo mi ngi lay dimbali. Ki lay yedd naan la bàyyil naajee yeewu, del teel a jóg, del ñaan Yàlla, del nungoo liggéey te bañ ko yàq, del doylu, loo am na la doy, lu nit ñi am na nga leen ko yéene, loo am bokk kook nit ñi. Nee na lii ku la ko def mi ngi lay dimbali boo ko yëgee ak boo ko yëgut. Waaye lu dul lii moom àdduna la. Nit ñi nag Yàlla moom andil nañu fu ñu mën a bénéficier woo, muy tabaski gi. Lu ci waay mën a dimbali nit bul ko xeeb, donte saako soble la, saako pomme de terre la, tiise la boo jënd maye, wala xar moo jënd maye la, wala diwlin joo jënd maye la, wala lu mu mën a doon, wala koo dëkkandool sax boo dëkkal mu ni man de mu tàggu la ni damay dem suñu dëkk damay julli ji, nga dimbali ko ca paas ba. Loolo sax ndimbal la. Loolu ndimbal la. Te dana neexal ànd, dana rafetal dëkkandoo, dana tax nit ñi gën a mën a jaxasoo. Ndax nit ñi bu ñu dimbalantee rek danañ soppante, danañ bëggante, te bu boobaa lu ñu bëgg suñu borom dana ko yombal. Kon nañu góorgóorlu ci dimbalante, ci lu baax, ci wax ja ak jëf ja, waaye ñu moytandiku wàllu àdduna ak taggaate bi ak gërëmaate bi. Yooyu yëpp baax na, waaye nag lu baax lu ne dafa am afdaliya lu ko gën. Li ko gën nag mooy def te Yàlla tax, wax te Yàlla tax, joxe te Yàlla tax. Loolu mooy tax jàmm mën a am, parce que jullit yi ni ñu toll bu ñu doon dimbalante kenn du ñàkk. Waaw, ndax am na ñoo xam ne li ñu am xamuñu nu mu toll, seen alal xamuñu fu mu yem. Waaye am na ñoo xamante ni li ñu am xam nañ ko sax nu mu toll, waaye bokkuñu ko kenn. Waaw, waaye bu ñëpp meloon ñi nga xam ne nii dañu jël seen alal jëpp bokk kook doomu aadama yi, kenn du sonn. Ndax li fi nekk ci ay jullit yu Yàlla jox alal, man nga ne réew mi alal ji fi nekk yëpp mi ngi ci loxo jullit yi. Waaye jullit yi ñoo fi gën a ñàkk.
Dëgg la.
Ñoo gën a sonn. Te lépp lu baax lu ne mi ngi ci seen loxo.
Dëgg la.
Moo tax fi mu toll, ah, la waaja waxoon rek mu ni jumaa yi ñuy tabax baax na lool de, daara yi baax na, lépp baax na. Waaye ki lekkul naanut moom mënta gis, mënta julli, mënta jàng, mënta fonk waxtu. Waaw, waaye boo lekkee naan solo, boo duggee ci jàkka di nga xool ba xam rafet na wala rafetul, di nga sawar a julli. Waaw, waaye fi mu toll boo gisee baqiyaat saaliyaat ña fay nekk, gars yi retraite rek la. Waaye ndaw ñi ak ñi amagul fu ñu lu ñu jàpp, ñoom booy sëlmal départ nañu. Ñoom fama bi ni xam nuñ ko tuddee sax, way sa faraxta fan sab la ñuy dégg. Waaw, waaye ñeneen ñi nga xam ne nag mën na am retraité nañu wala am nañ doom yu leen féete fenn fi, ñoo fay nekk naan ta déglu leen ñaan. Ñaan gu jeex ñu tàmbali ga ca des. Waaw, ndaw ñi nag duñ mën a xaar loolu. Ñoom moom boo ne asalaamaaleykum ñu ni na ma dab. Waaw, ñaan gi na ma dab. Waaw, parce que kii toog am na lu mu jàpp, kii amagul lu mu jàpp nag daa soxla lu mu jàpp. Ba dañuy toog benn bis di xaar Alaaji Xaadim Mbàkke di ko siyaar, ñu dikk taxaw ci bunt bi rek, ndeysaan, yal na Yàlla yokk yërmandeem.
Amiin.
Benn waay daal di dikk daal ne ana sëñ bi, ñu ni ko sëñ bi daa jàpp. Mu ni sëñ bi jàpp ngeen toog fi yéen jàpp leen ci dara, man de maa ngi jàpp. Waaw, maa ngi wuti lu Waaw, comme sëñ bi jàpp na, maanaam dimbal na ca fekk loxol borom.
Ginnaaw sëñ bi jàpp na. Dëgg la.
Nañu góorgóorlu.
Dof ba dani ndimbal na ca fekk loxol borom, mu ni loolu maa ko gën a xam.
Moom dof bi.
Waaw, ñu ni ko lu tax? Mu ni keroog ba sama tubéy di lakk, la ci ëpp maa ko fay. Waaw, naan ko sa tubéy di lakk.
Tubarkalla.
Ngay xaar ko la ci dimbali.
Dof bi da wax na dëgg moom, ndeysaan.
Kon daal sëñ Cheikh.
Macha Allah.
Xam naa fi may jeexale rek mooy di ñaanal borom alal yi, Yàlla barkeel ko.
Amiin.
Te xiir leen ci dimbali way néew ji doole. Kenn néewul doole ndax Yàlla rek am doole. Waaye ñi yor da leen a dénk. Sédd leen ni leen séddale leen. Sëriñ Tuubaa dañuy ndab bu feesee dañ koy séddale. Xam nga ba séeréer ba ñëwee jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, mu ni ko boole naa la ak Mbay Jaxate, jël loxo waa ji jox ko sëñ Mbay Jaxate ni ko téye ci. Ñu génn ba ci biti, waa ji ni ko bàyyil sama loxo. Sëñ Mbay Jaxate ni ko lu tax? Mu ni ko sëriñ bee ma la gënal. Sëñ Mbay Jaxate ni ko man it sëriñ bee ma la gënal.
Waaw.
Mu ni ko kon nañ dellu ci sëriñ bi. Ñu dellu ci sëñ Tuubaa, mu ni ko lu xew? Mu ni ko kii de dañoo génn, mu ni ma sëriñ bee ma la gënal, ma ni ko yow it sëriñ bee ma la gënal. Mu ni ko sëriñ, sëñ Tuubaa ni leen ni waa séeréer bi ndab bu feesee dañ koy tibbaate, Mbay Jaxate mii maa ko tibbal. Sëriñ bi door a jàpp ci loxoom.
Laa ilaaha illallaah.
Parce que nit kuy doxee looy jàpp rek dafa war a wér. Waaw, waaye jàppal ci kii nga jàpp ci dem te xamoo lu mu demee.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Wóorut.
Wóorut de.
Moo tax ndimbalante, bu ñu xoolee ci sunu sëriñ su baax si, Seexul Xadim, ñi mu daan dimbali ak ni mu leen dimbalee ci xam-xam, ci ay dëkk, ci ay soxna, ci lépp loo xamante ni lu Yàlla gërëm la rek.
Ndeysaan.
Jàpp dimbali na leen ca ba ñooñ doon ci ay jant ci côté bu ñu mën a nekk. Kon nag ñi fi des remplacer leen, nañu xool ci loolu. Ndax fi mu toll benn waaye maa ngi dégg Imam Sall nee na Sénégal waar na nit ñi ba népp nit ñi jommi. Li des kay mooy ñu yeeñu.
Ñu yeeñu.
Ñu yeete, yeete moo des. Waaye waaraate moom doy na sëkk fi mu toll.
Dëgg la de.
Nit ki nag pour nga yee ko, sëñ Seex, bu ma la ëppalee te dimbaliwuma la, lu ma la wax doo ko dégg.
Defe naa ko de.
Lu ma la wax doo ko dégg. Ndimbal balaa neex, bu ma la tanee dimbali la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaye su ma la tanee du ma la dimbali, te bu ma jógee di naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, li may wax ak li may jëf bokkut. Comme ni ma la waxoon keroog fii rek, waa ji Góor gi yoroon ñaari doom yi.
Yaa ngi may laal de.
Kenn ki di mag, am alal lool te du dimbali rakk ji.
Waaw.
Bu demee ci grand place ba ci pénc ma, lu mu wax dëkk bépp ni dëgg la, rakk ji ni du dëgg.
Ay, loolu kéemaan la fi.
Waaw, mu ñëw ci baay bi, baay bi ni ko waxal sama rakk bi, dëkk bépp lu ma wax ñu ni dëgg la, mais moom su ma wax mu weddi. Baay bi ni ko yaa ko tooñ. Mu ni ko ah, nu ma ko tooñee? Mu ni ko da nga ko ëppale, doo ko dimbali.
Waaw.
Mu ni ko nu may def? Mu ni weer wu dee jox ko 30 000 ak saako ceeb nga xool.
Ay.
Weer wu dee mu jox ko saako ceeb 30 000.
Waaw.
Lu mu wax bu demee grand place rakk ji ni dëgg la.
Maa la ko wax.
Benn bis mu fent loo xam ne nii amul sax, di laaj waa dëkk bi rek ba xam. Daal ni leen damaa gis tey kat rëbb boo xam ne da doon rëbb jàkkaarloo kéwél gi, mais li ma jaaxal du loolu. Mooy bal bi dafa dal ci tànk kéwél gi, dal ci bopp kéwél gi. Waa dëkk bi ni ko loolu mënta nekk, ndax tànk ci suuf, bopp ci kaw, moom benn bal ñëw boole leen mënta nekk. Rakk ji leen ah kay, def leen ndànk. Ñu ni ko lu tax? Mu ni leen mën naa nekk. Ñu ni ko nan lay nekke? Mu ni kéwél gi dafa yëkkati woon tànk bi doon wokk bopp bi, bal bi ñëw boole leen. Nga gis ni yonent bi salaa salaam nee woon na taxawoonu, nee na taxaadu taxaabu. Yonent bi ne koo may rek mu sopp la, bu ngeen bëggee bëggante rek da leen mayante.
Ah rek.
Waaye koo ëppale te doo ko may, bul ni sabam noonu la, yaa ko defum noonu, waaye moom defulam noonu.
Tubarkalla, macha Allah, jërëjëf imam sëñ Moustapha Cissé. Lii nga wax nii wax ju ama am solo la te leer, doon loo xam ni wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla kàttanal la te dëgëral la. Ndax liñ naan mag mat naa bàyyi cim réew. Yow moom saa boo àddoo sa kàddu rek, wax dëgg Yàlla dañ ciy jëlee mbind yoo xam ne day seral suñu xol bi lool.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla gën laa kàttanal ci barke sëñ Touba. Bu ko defee sëñ Lamp.
Mbàkke.
Dégg nga imam.
Waaw.
Waaw, fi mu jaar.
Jërëjëf.
Mu doon lu ama am solo. Bu ko defee yow it nga ñëw daal di teggi saw natt ci nar wi rek.
Waaw, dëgg la.
Incha Allah.
Xam naa du yàgg, waaye ñu barkeeloo ko rek.
Na yàgg rek.
Sëñ Ablaat, jërëjëf ci tawarkàlla thème bu am solo bii nga indi. Ndax nag thème bi ñëw na ci waxtoom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñëw na ci waxtoom.
Waxtu wu ne sax soxla nañ ko, waaye jamono bii moo ci raw nag.
Bii de day sangu.
Li imaam Moustapha Cissé wax léegi rek, dañ ciy sof tuuti rek, ndax boo seetloo dimbalante moom nit ñi xam nit ñi dafa bëri yoo xam ne dañoo dem ba jàppeetuñ ko ay ak jaamu Yàlla.
Waaw.
Dañoo yaakaar ne moom da ngay dalay neex rek nga def, mu neex nga bàyyi, da ngay toog ba sentir ko rek nga def, sentiroo ko doo ko def. Fekk déedéet, ak jaamu Yàlla la. Ayab Alxuraan bu yoo xam ne Yàlla ci boppam ak ni mu amee, Yàlla ni mu ñàkkee jot, Yàlla ni mu nekkee kilifa, Yàlla moos lu ko lu mu xool ba seppali ko. Daan ni dee leen ko def. Wax ko ci aaya yi.
Waaw.
Nekkul ci ay kii de, ci aaya ci biir kaamil bi.
Leer naññi.
Loolu nga bàyyi ko ca ginnaaw. Loolu xam nga ne def nga bàkkaar bu rëy. Te Yàlla wax ci Alxuraan ni wa taxaawanu alal birri wa taqwa.
Naññi. Waawul jamaa la.
Muy digle. Ndigal la fi ne, ndigal la.
Ndigal la.
Te ndigal jëfe, loolu la gars yi di wax. Wa taxaawanu alal birri wa taqwa. Dee leen, xam nga Yàlla su noonu wa taqwa kese. Kon xam nga te waxul birr. Su boobaa dimbalante gi xam nga ci yan ak yan lay doon.
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Nga jàngal ma xam-xam bu ma mën a jariñ.
Nga dimbali ma ca.
Nga dimbali ma ca. Ndax loolu ci wàllu ragal Yàlla rek lay dugg.
Waaw.
Nga jàngal ma ba xamal ma ni ñuy jullee. Nga jàngal ma ba ma mën a jàng Alxuraan ak yu ni mel. Waaye ba mu njëkk a wax alal birri. Birri mooy lépp loo xam ne njekk la rek. Njekk rek. Nga xam ni ki am xam-xam mën na ko, ki amul mën na ko, ki am wërsëg bu bari, ki am tuuti, kenn ku ci nekk fexeel ba soo gisee sa moroom, fexeel ba dee ko dimbali ci njekk. Te njekk koo ko defal mu xam ko.
Wallaay nag.
Njekk mooy loo xam ne koo ko defal rek mu sedd xolam.
Ca saasa.
Ab dof sax boo ko defalee, na ma Yàlla baal ci tur yi, maa ngi jégalu. Boo ko defalee njekk dina xam ni defal nga Waaw.
Dina xam ne defal nga ko njekk. Moo tax
Te dalay xàmmee.
Waaw, dina xam ne
Waaw, moo xam ci anam gu mën a doon nga defal ko njekk rek.
Ba ci mala yi sax koo ci defal njekk bu yàgg.
Waaw.
Da lay xàmmee ba fi ne bu la gisee buy loree, bu doon lor ñeneen yow du la lor.
Déedéet, déedéet.
Waaw.
Man seetlu naa ne ak jur nii boo leen yoree, yow mi leen di xont.
Waaw.
Bu dee kuy jàngi Alxuraan nga wala kuy liggéey nga, boo wàccee ba nuyoo rek buñ déggee sa baat danañ bay.
Dëgg la.
Benn werante.
Loolu maa ko seetlu man.
Jooy kay.
Dëgg la.
Dañuy daal di
Parce que ni nga maam Waaw, mu ngoog, da nga doon mel ak ñoom a tax.
Sama fas def na ma ko ba tàyyi.
Waaw, kon ab jullit dafa war a xam ni lii jaamu Yàlla la, Yàllaa ñu ko digal. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni laysal birru an tuwallu wujuhakum xibala al mashriqi wal maghribi walakin al birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiina wa aatal maala ala hubbihi zawil xurba wal yataama wal masakini wabna sabili. Yàlla nee na gis nga baax gii ngeen di wax, ku ne naan daa baax, daa baax, daa baax, doonul jàpp ci jàkk ji di sulli. Xam nga penk bi moom amul fu mu yem, amul limite. Ngay sëlmale ko siggi rek, mu ne loolu képp dug mbaax.
Ah waaw.
Mu mel dañ ko laaj, ah kon luy ak mbaax? Mu ne ñu ak mbaax mooy nit ki bu gëmee Yàlla.
Waaw.
Day gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm yonent bi, di def lu baax, waaye alalam mu di ci jël di ci joxe ci yoonu Yàlla. Tàmbalee ko ci ñan? Ca ña ko jege. Xam nga léeg-léeg nga ni da ngaa bëgg a def lu baax, taal fii sa oto, romb Ndakaaru, génn Njaaréem, romb Tuubaa, dem Louga, ni da ngay doog a def lu baax. Yow leneen nga bëgg yow.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ca dëgg-dëgg leneen nga bëgg. Tabaski jot nga am sa xar ba mu rafet, rombale ko Tuubaa, rombale ko Ndulo, rombale ko Njaaréem, indi ko Ndakaaru.
Waaw. Waaw. Weesu Cees jëm jëm ñaajo.
Ni da ngay def lu baax. Yow leneen ngay def yow.
La ngay Da koy xool noo ko tuddee.
Ma ne ko weesu Cees jàll jëm ñaajo.
Waaw, la ngay def moom sa dëgg-dëgg nag war nañoo wax.
Man ko mbaaru yaay xool noo koy tuddee.
Yaay xool noo koy tuddee. Te gis nga nit bu la tanee te dimbali wala sëñ Cheikh.
Waaw.
Loolu day waral nit ki mu yab la te dalay xeeb. Moo waral li imaam doon wax léegi, wax nit mag ji day def saa bu waxee rek ñun dëgg.
Waaw.
Ndax da ko xas tane na ko te dimbaliwu ko, loolu saa bu ko nit defee rek kooko dalay xeeb te dalay yab.
Dëgg la.
Nit soo bëggee mu respect du la yab te du la xeeb, fexeel ba boo ko tanee nga dimbali ko.
Dëgg la.
Te olof yi dañuy wax ne koo tane wut, maanaam koo mënta dimbali tane woo ko. Koo mënta jéggal gënoo ko.
Ah waaw. Loolu mooy
Nit bu fekkee ne boo ko tooñee du la jéggal mukk.
Waaw.
Bu nee la maa la gën, nee ko déedéet, ndax yow saa yu ma la tooñee nga fayu.
Comme man.
Waaw, bu nee maa la tane, nee ko déedéet, ndax mosuma dimbali ci dara. Mu xam ne wax nga ko dëgg. Te nit ñi, nit ke koo gis, moo xam ci ab famille la, moo xam ci barab la, moo xam ci mbooloo la, bu ca nit amee dara rek day nekk lay ca ña ca des. Fi mu toll nii sëñ Seex, boo bokkee ak nit benn bàyyi wala ngeen bokk dara dara rek, moo xam sa mbokk la, famille bi ci la ne, bu ko Yàlla mënee gan mu bari wërsëg lool. Fi mu toll nii lépp loo manqué nit ñi danaan ah ana diw, xanaa du mbokkum diw, xanaa nekkul barabu diw.
Waaw.
Soo defee nit ñi dañ la koy bàyyee.
Waaw rek.
Ndokk nag moom su fekkoon xam na ni nit ñi moom nii ko Yàlla mënee gan moo tax nit ñi bàyyee ko ko.
Waaw.
Ba kenn ku ci nekk mu di ko defal lam ko war a defal. Dafa am benn mbagum taalibe bu baax. Ne sunu mbokk ku tudd Baye Gora Samb dëkkoon Njaareem.
Waaw.
Alaaj Djily Mbaye dafa mës a ñëw Njaareem. Xam nga dafa amoon ab xarit ba ñuy wax Alaaji Badu Seen. Badu Sëy. Alaaj Jiili ñëw seet si Alaaji Badu Sëy di xaritam, mu waxtaan ak moom ba yàgg mu laaj ko ne ko waaw, ana Gora Samb?
Alaaji Góora ana mu? Mu ne ko moom mi ngi fi. Mu ne ko man dama ko dul gis te dama ko yéene teraanga.
Ndeysaan.
Maanaam damaa ko yéene teraanga. Li ma am man, wërsëg bi ma am, dama ko ci bëgg di teral te duma ko gis. Mun ko ndax mën naa koo gis? Mun ko waaw, mën naa la ko wool. Mu dem wooy ko. Dem ni Alaaji Góora, sëñ Jili de moo lay woo, dafay yendi soon tey di la laaj. Mu ànd ak moom ba ci Jili Mbay, mu ne ko waaw, man Alaaji Góora du ma la gis. Te man damaa yàgg ak yow. Te man sama xarit démb yee ñàkkuma ci kenn, ñëpp laay gis, ñëpp laay dégganteel. Ku ci ne maa ngi lay defal li ma man. Te du ma la gis fenn. Mu ne ko waaw, li tax doo ma gis, xam naa ni yéene nga ma teraanga. Te képp koo xam yaa ngi koy defal lu baax. Waaye damaa am doom ju baax ju ma féete fépp te bëgguma mu dégg ma fenn.
Ndeysaan. Oh, loolu daw na yaram de.
Xam nga loolu mooy ki ma am man. Sunu famille ki mu am.
Waaw.
Yàlla mane na ko gan nim la manee gan yow. Ma féete ma fag ma waroon a féete, kon nag bëgguma mu di ma dégg fenn. Fi mu toll nii Yàlla rek boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ne damaa dem ba rusa tàllal keneen sama loxo, mooy li ma Yàlla war a defal lépp.
Daf ma ko defal.
Mu ngi ma koy defal.
Wallaay ndeysaan.
Te léegi boo bokkee ak nit benn famille, lim la war a defal lépp mu di la ko defal. Wala ngeen dëkk mu am teraanga lépp mu féete la fa. Da nga koy rusa romb. Dem feneen. Mu dégg ni ah, diw ak li ma koy defal lépp nekk te keneen a ngi koy dimbali wala mu ngi wax keneen soxlaam. Loolu xam nga ni Waaw.
garmi nit moom. Comme noonu maam loolu nit dakaa doon ci Yàlla suñu borom.
Dakaa waaw, nit bëggut loolu. Kenn ni ko Yàlla bañee la nit bëggut. Te fi mu toll nii nit ñi buñ la dee dimbali it, Baye Wisra mas na maa wax ne ma làmp ku la dimbali fi mu ne ba nga bëgg a mel ni moom mu bàyyi la. Waaw, Yàlla képp moo lay dimbali ba nga mel noo foogutoon mu continuer di la dimbali.
Waaw waaw.
Ah, kon daal nit boppam la bëgg.
Waaw, nit boppam la bëgg moom.
Benn werante.
Waaw, nit moom boo
Li nga wax ni day wane ni nit moom boppam rek la bëgg.
Nit boppam la bëgg. Fi mu toll nii mu ne ma nit ku la mën a dimbali, bu la dimbalee ba nga bëgg a mel ni moom mu bàyyi la moom. Yàlla nag da lay dimbali moom ba nga mel noo foogutoon.
Waaw.
Mu continuer di la dimbali.
Ci Yàlla.
Moo tax wa man nasru illa min indillah.
Dëgg la.
Te Yàlla bu la dimbalee da nga dootul soxla yu baree baree bare ci nit ñi. Nit nag bu la dimbalee tey mën naa am bu subaa nga soxla ko, waaye du tey Yàllaa leen ko sant.
Dëgg la.
Ndax Yàlla mas na maa dégg bon borom barke boo xam ne dafa wax ni Yàlla day jël kenn.
Waaw.
Jox ko 10. Jël juróom-ñeent ña ca des. Jox leen ko leen benn neen dem leen topp ko.
Topp borom 10 bi.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Ci Yàlla.
Léeg-léeg nit ki da ngay gis ni li ko Yàlla may. Ndax Yàlla mi ko may mënoon naa may ñëpp ñu tolloole. Xam laa la mën na lool. Defu ko. Bu mu ko defut it mënoon na ni ko ma may li ma la may na nga ci yem bu la kenn dimbali.
Kon suñ lamp bu ma la déggee Yàlla dafa maanaam ku mu jox lu ëpp sa wërsëg. Dalaa séddale loo.
Dalaa séddale loo.
Waaw.
Te nag loolu ay tiyaaba ak i xar baax ak i tawféex am na ci. Dafa am nitu Yàlla ku baax ko wax ni xam naa ne yoon yi jëm ci Yàlla bari na de, waaye wa ca gën a gaaw moom mooy joxe te Yàlla tax. Joxe te Yàlla tax. Yoon gënu koo gaaw. Da ngay xool jàmbaar yi ko doon yi ko féete woo woon. Ku mel ni sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne ñëpp a dem ba xam ni kii moom li muy def ci xeetu jaamu Yàlla bari na de, waaye jàppee na joxe ndekete jaamu Yàlla gu mag.
Ah waaw, joxe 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 dara melul.
Jaamu Yàlla la. Waaw, te sëñ Tuubaa noonu la meloon. Dégg nga sëñ Musaa Ka wax ne sëñ Tuubaa bu la mayee, bu la mayee da ngay foog ni daa juum. Bu la mayee da ngay foog ni sëñ bi dafa jaawale. Ndax moom du la ko utal limite. Léeg-léeg dara dafiy nekk. Sëñ Tuubaa ñim yoroon da nga ci gis koo xam ne dara li fi nekk du xayma nan la, du xayma du nañ ko xaaj, du ne dara. Dinaan joxe leen lépp.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ngir ñu xaar Yàlla.
Looloy tabe de.
Looloy tabe.
Billaahi.
Waaw, foo amee ngëneelam sébbi. Oh, bu seppalee nga luum.
Wala ko wax de.
Léegi nag nga bëgg di tuddoo sëñ Tuubaa fu ne. Te bu nit ñëwee ni waaw jëlale naa sax ay ndaw ndawaan yi nga xam ne day sax moom mooy léeg-léeg nga romb nit jox ko dara, waaye lu buñ jubee lu mel ni événement yu It bu mel ni tabaski.
mag it bu mel nii.
Imaam wax na léegi ni nit boo koy dimbali danga ciy gaaw.
Ci gaaw.
Gis nga nit bu ñëwee wax la soxlaam. Balaa nga koo jox mu lekk.
Waaw.
Di ko jox mu naan. Di ko ganale. Da ngay faj soxla si ba noppi.
Waaw, xamoon naa koo xam ne bëgguma wax turam. Boo mësaana ñëw këram. Cheikh Ndiaye rek sànq maa ngi koy tuddal. Maanaam boo nuyoo ba pare. Day yëkkati lu am solo, day yëkkati 10 wala 20 junni.
Ok.
Jox la ba nga téye.
Ok.
Mu ne léegi nag nan toog waxtaan.
Loolooy dalal xel.
Moom day dalal sa xel ci nuyoo bi.
Day dalal sa xel, waaw.
Defal sa poos.
Waaw, maanaam da lay jox ba nga def sa poos. Mu ne léegi nag toogal nu waxtaan.
Day dalal sa xel.
Waaw, léegi xam nga kooku sëñ bi.
Bu la nee toogal nu waxtaan, bu la neexee nga ne ko waxtaan wi jëmale ko fajar.
Jëmale ko fajar.
Ah, ginnaaw yow la.
Loo bëggul mu wax ca sax dina ca
Waaw, te noonu la nit doomi Doomi dana ca mën a wax.
Loo bëggul mu wax.
Doomi Sëñ Tuubaa yi noonu lañ daan def buñ la dee dimbali.
Parce que ubbi nga am xelam.
Bi ci desit mooy xam-xam boo defee ni xamu ko.
Waaw.
Dana ko xam.
Bisu keroog la
Keroog ngay xam ne nit a xam lu ne.
Xam nga nit ku ñëw nga ubbi am loolu day ubbim xel.
Day ubbim xel ba noppi day dalal xelam.
Ma nga
Soo ko joxee aw ñam dana mën a lekk. Waaye fi mu toll bu nit ñëwee indi fi soxla, faju koo soxla si taajal ko ceeb, du ca mën dara.
D'accord.
Du ca mën dara. Te olof nee nañ tanewuma la wala boog yow laa yaakaar. Tanewuma la du tontoom.
Ndeysaan.
Yow laa yaakaar. Tanewuma la du tontoom.
Lay te
Du tontoom. Te nag léeg-léeg nit ñi sax yaakaar koo xam ne Yàlla tasul yaakaar ji, kookaa tas yaakaar ji.
Dëgg la.
Yàlla, ndax Yàlla moom du tas yaakaar, moo ko wax. Te Yàlla kim def ci sa xel ba xalaat loola ko ba yabal la fa, léeg-léeg da lay mën a dimbali. Loolu sax.
Xoola ñett yi ñu boole woon ci Sëñ Fallu, ñu ne du xotti saatir, du tas yaakaar, Du daw ko ko laaj.
du daw ko koy laaj. Barke Sëñ yu métti yooyu.
Xoola ñett yu dëgër yooyu nga xam Waaw.
Nit ñi Seetlu ko ba wax ko.
Gaynde dëgg. Waaw.
Sëñ bi loolu lu garaw Loolu garaat boobu kuñ dem ba tappal la ko xaw ngaa dee.
Bawal nag kuñ ne da ngaa baax dee nga wet.
Ndaanaan dëgg la.
Ndax bu fekkee Yàlla dafa dogal ci yow ab tabe, mu leer la ne jaamu Yàlla yii di ñëw ci yow du seenug yaafus, ñi ci ëpp bokk du seenug yaafus a tax ñuy ñëw di la diis seen aajo, waaye Yàlla moo dogal ni wërsëg dajul ñëpp. Ñoom seen wërsëg xëy na lañ ca bëgg dëgg amuñu ko, te ña nga doon góorgóorlu, waaye saa bu ñëwee toog nga jëflante ak ñoom jëflante goo xam ni ndeysaan buñ demee seen xol dana sedd. Waaye Ñooñu waxuma la dara, waaye ñaan gu luñ la ñaanal suñu borom nag.
Waaw, dëgg la. Buñ la ñaanalul sax nag, Yàlla ci boppam moo lay defal la nga bëgg.
Waaw.
Waaw, kon nañ xam ne julli gii moom bu ci jullit ñi du dimbalante, dara du ko jar.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nag yow da ngay xam ni yow da ngaa amul njaboot, yow mi am wërsëg, ki ko amul amul njaboot.
Dëgg la.
Nga bëgg a bégal sa njaboot bu bëgg a bégale te Yàlla joxu ko ko. Léegi nag yow mi nga xam ni Yàlla dénk na la teraanga, te kenn ku ne kenn wax, gis nga Sénégal kenn mënut a dimbali ñëpp nag, xam na Waaye kenn ku ne am na ñoo mën a dimbali, su ko defee ñëpp dinañ am ndimbal.
Déedéet. Waa xam nga fi ne nii, maanaam kenn ku ne bu tànnoon gox bu mu dëkk, juróom jaayante ko, maanaam gox ba leer na la ni yow dong amee woo fa wërsëg, waaye am nga fa ñeneen.
Waaw. Waaw.
Kenn ku ne tànn ci gox ba ñeent wala juróomi kër, dimbalee leen lu dëgër laa nag laa wax.
Waaw, lu am solo.
Waaye sëñ bi su boobaa dana neex.
Waaw, bu dee enveloppe bi nekk état de grossesse.
Waaw, moom laa la wax, enveloppe boo xam ne leer na la ni moom tubarkal la.
Maam làmp.
Day nekk
Xaw ma état de grossesse nuñ ko waxee ci wolof, waaye bëgg naa ko wax ci wolof.
Waaw, laaju jaaja mbay yow dem Kébémer.
Waaw.
Mu am ko ko jox ab enveloppe, mu muy wax nag microcentral bi la daal ne enveloppe bii de gisuma ko moom.
Waaw.
Waaye leer na ma leeral Yàlla ne moom bu doon jigéen moom 9 weer yi teg na.
Toll na ci war a wusin.
Waaw, loolu enveloppe bu ama am doole. Léegi nag loolu boo koy defal nit ci tabaski gi, da nga ci suñ toll nii moom li gars yi naan liy jot jot na.
Waaw, jot na de.
10 fan képp. Xam nga boo bàyyee ba ñu subal tabaski, koo jox xaalis ndax dana am ñëw sax.
Ah, bu ko am du ko am de ko mën dana ko
Ndax ak njabootam danañ am lañ sol.
Ndeysaan.
Waaw, su ko defee kenn ku ci nekk, ndax xar dong doyut ci tabaski fi Nit ñi dañuy am xar am xartum.
Déedéet, déedéet.
Waaw, dañoo war a am xar ami xartum, maanaam ami bassin.
Dëgg la de.
Dëgg Yàlla.
Ami soble, am yeneen ak yeneen, ndax xar mi tamit daa am yeneen yu mu war a àndal.
Macha Allah.
Yooyu yëpp na ci nit ñi di bàyyi xel rek, kenn ku ci nekk. Te nag bul jàpp ni rek li feek bari woo alal ba amee milliard waroo dimbale, déedéet.
Ah, ndimbalee ajuwul ci loolu.
Ajuwul ci loolu.
Dëgg la nag, gëm naa.
Ajuwul ci loolu nag ca dëgg.
Maanaam yow sa wërsëg bu weesoo say soxla rek la ca des.
Waaw, koo ci mën a dimbali, dimbali ko ci. Koo ci mën a dimbali rek.
Waaw, ndax fi ne yow boo xottilee xottil sa njaboot, am sam xar, mu leeral yow lii lépp laf nga ko, la ca des nag ca wërsëg ba, nga ne nag lii naa ci jaayante nag, xool ku ma dimbali ku Maam dimbali gu wér.
Nga dimbali. Te nga bañ koo def ni imaam wax léegi rek.
Waaw, non.
Ndax tamit fi mu toll nii boo bëggee dégg-dëgg seex, gis nga 1 million.
Waaw.
1 million bi mën jënd xarum tabaski moo xam ne ca dëgg-dëgg day méngoo xarum tabaski moo xam ne ku ko joxoon xalif général ca dëgg-dëgg nag mu rafet te sagu. Mën nga ko cay am ba noppi sax tabaskeel ñeneen nag.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu sax mën naa ne.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye bañuñ kenn nga nit ki lim tollool, nit ku ne li nga tollool xam nga ko yow. Boo amee sa njëgu million sax nga jëndee ko sam xar, fa lillahi alhamdu. Sa biir lay dem, sànni woo ko. Waaye da nga ca boole nag jël lu na toll dimbalee ko ñeneen nag.
Dëgg la.
Waaye jël lu toll noonu def ko ci sa bopp képp, bàyyi ñi ci des. Loolu rafetul.
Dëgg la.
Te bëri na luy dal doomu aadama yi ak ci mooy ñàkk li la Yàlla jox ci wërsëg nga bañ cee def lu baax. Wax ko waxoon ne xaalis baaxul, Alaaji Ibu sax da ko ne xanaa ci ku baaxul.
Ci ku baaxul la
Ci ku baaxul. Waaye nit ku baax xaalis baax na ci moom, ndax lu baax lépp xaalis a ko moom fi mu ne.
Ndeysaan, Alaaji Ande Jóob, Yàlla na Yàlla yokk leeram, daana wax naan moom xaalis daal defe naa boo war nañ ko boole ci wàllu yi moom.
Kaamil kay.
Waaw.
Maa di ci kumalaay wa awliyaa yi lañu bokk.
Wallaahi waaw.
Ay ca loolu.
Mu ngi noonu sëñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Lamp, danañ ñëwaat ci yow. Ana sëñ Cheikh?
Sëñ Cheikh Ndiaye.
Waaw, bu ko defee nañ ko jox waxukaay gi, ndax moom it xam naa ni dégg na lii nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad tàmbalee. Imaam sëñ Moustapha Cissé jaar ci. Waaye sëñ Lamp, gis nga fii mu daanale, mu doon lu ama am solo loo xam ni xam naa ni boo ci dugalee sa grain de sel rek, loolu tubaab di wax grain de sel, xol yi danañ sedd incha allah. Bismillah.
Waaw sëñ Cheikh, ñu ngi bëgg lool ci waxtaan wi fi ko maam Lamp bàyyee. Waaye itam di bëggit ci sëñ imam Moustapha Cissé fi mu bàyyee moom itam sànq. Waxtaan wi daa tege ci xam-xam sax, moo tax daanaka déglu bi Daa neex na ma ci.
day dàq.
Wax dëgg fa Yàlla am. Waaye nag li sëñ Blaat indi muy thème bi dafa am solo.
Daa am solo lool.
Sëñ Lamp wax na ko léegi, ataawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Bu fekkente ne biir ñëwutoon nag moom foofu la jafe-jafe bi di ne. Ndax boobaa Sénégalais yi day fekk ñoom Yàlla daf leen a bind tabe nañ ci xam-xam. Sénégalais nayut ci xam-xam. Sénégalais du xeet wu nay ci xam-xam. Fi ne am na ñoo xam ne jëndal ordonnance 10 000, tabax ab internat 500 millions moo leen ko gënal.
La ilaha illallah.
Kon Sénégal nayuñ ci xam-xam.
Nga waxee dëgg waay.
Sénégal nayuñ ci xam-xam. Moo tax biirlu jooju suñ borom wax, daa mel ni Sénégalais yi la doon waxal.
Ndeysaan.
Waaye nag ndimbal moom suñ borom da ko soxla naka jekk.
Waaw.
Ci diggante jaam ñi ak seeni morom. Yàlla bu ko neexoon jox ñëpp.
Waaw.
Waaye jàngale siq teraanga ak lu rafet moo waral mu jox ñii luñ amut, sedd ñee leneen, sedd ñii leneen, sedd ñee leneen. Suñ borom jëflante bu rafet boobu, loolu suñ borom a ko def.
Moo baax.
Ngir bëgg kenn ku ci ne am yitte ju yoo xam ne ci sa moroom dina tax nga séddu ko ngir jàpp ni bis dana ñëw nga soxla ko, ndax àdduna dëkkandoo jàmm ca gën.
Waaw, moo ca gën.
Bu kenn ku ne yégée ni diw mi kat mënal na la dara ci gox bi, ci sa yitte, te bis dana ñëw nga aajowoo ko, di nga ko séddu war ma séddu ko cër ngir bis ba nga koy soxla.
Wallaay wax nga dëgg.
Kon looloo tax suñ borom joxul ñëpp. Te bu Yàlla defoon mu jox ñëpp it, àddina dana naqari ndax respect day jeex tàkk.
Wallaay wax nga dëgg.
Ndax nit ñi moom mënuñoo liñ naan nit ñi mënuñoo yem ak yow ba noppi wëlbatiku di la yaakaar. Loolu kenn du ko def.
Déedéet.
Nit ñi respect bi am ci àddina bi ak maslaa bi, li ko waral mooy ëppante doole bi.
Ëppante doole bi.
Bu amutoon, jàmm ji ngay gis ni du am.
Waaw. Waaye sëñ Cheikh wax nga dëgg de.
Moo tax ak ñàkk du fi jóg, ak bare la it ba nit ñi yéemu du fi jóg.
Dëgg la.
La ca Yàlla bëgg nag, Yàlla nañ ko xam, mooy ñuy dimbalante. Te àddina ku yor ku bari le ami noon defoo li la war.
Waaw, dëgg la.
Ku bari la ami noonu.
Ndax kenn Defoo li la war.
Waaw, dëgg la de.
Kenn bañul kenn, koo dimbali
mu bëgg la.
Waaw, ndax dégg naa ñu ne maanaam borom teraanga war naa rus nit ku ñàkk am aajo xelam jël ko moom. Xam nga kon mooy yow daanaka doo dimbali kenn.
Waaw, léegi nag loolu nag moom la suñ borom bëggul, moo tax mu soññee ne day leen dimbalee.
Ah waaw.
Su ko defee nag nit ki kenn du ko xeebal nag fa nga koy dimbalee, ndax fi ne nii gis nga sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Nit ku dox ci digg naaju tàng ba aw mbakkanum dàllam daggi.
Waaw.
Fi ne nii bëgg gëm yi bëgg ku ko defaral dàll ba mën a dox ay yitteem. Daanaka day tolloog ci moom bu doon weeru tabaski bi day tolloog ci moom mu war a wutum tabaski.
Nga jox ko tabaski.
Fi ne boo ko daboon na ku dàll jox ko ko day mel ni da nga koo may xarum tabaski. Nit ku ne aajoom rek la am.
Wallaahi.
Dëgg la waay.
Nit aajo dong ko mën a fitnaal. Ngor soo xam ne nii fañ la yaakaare mënoo faa taxaw mukk naan leen damaa def nii ak damaa def naa. Te jamono bi metti ci yow, ku lu dimbali nga jël.
Dëgg la.
Waaye nag nañuy dimbalante te boole kook sutura, ndax sutura dafa am solo.
Trop.
Waaw, am na ñoo xam ne nii ku ñu mayum xar, dëgg la da nga tabaski de, waaye dëkk bépp dinañ xam ne diw la mayum xar.
Ah, des na ko publicité.
Di da du ko dul publicité, ñii mujj dikk ku dikk naa la xar ma fi kii woon di Seex Sekk laa ko jox. Bu ko defee ñu naan sa waay ndekk day wër ci fekk yow maanaam moom bàyyut xel ni mi ngi lay tas yow ci dëkk bi.
Te yëgu ko.
Waaw, fukki fan yu mujj yi ku fi jaar naan la moo am xara ngi woon fii di yee, waaye da ngay Seex Sekk laa ko jox.
Bu ko defee kooku bu génnee ne ah Seex Sekk de fu man daal fu ma dem ñu ne moom la.
Xar feneen xar ma fa neen moom lañ yeewi jox ko, bu ko defee nga siiw ni Fatiha. Waaye nañuy dimbali nit ñi te boole ci sutura. Nit boo ko defalee lu baax ba mu dem, ku dikk bu mu xam ne diw jaaroon na fi.
Waaw, sutura. Wallaay, wallaay.
Tudd turam sax mën naa ñàkk, nee ko daa am Waaye Yàlla ju fi jaar rek ma jox ko ko. Waaye boo ko fi jiitu ni ma la ko joxe laa ko joxe, ndax Yàlla rek a tax ma jox ko ko. Waaye maa ngi ñaan Yàlla la Yàlla dajale ku ma gën te gën maa tabe. Wax ko wax ju rafet mu dem yoonam.
Loo wax ju rafet sax sarax la.
Nit ñi nañuy dimbalante, waaye nag te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Daf cee am solo. Ndimbal nag mënta ñàkk. Ndimbal du lu mën a ñàkk mukk.
Dëgg la.
Ndax ku dut Yàlla soxla nga ndimbal. Ku dut Yàlla soxla nga ndimbal. Nit ñi nag dañ koy soxla ci tabaski, ñii soxla ko ci leneen lu dul tabaski. Waaye ku dul Yàlla soxla nga ndimbal. Yàlla rek ajëwu ndimbal, ndax amul benn aajo buy jógee ci jaam ñi, buy jëm si ci moom ba koy jariñ dara. Te moom léppam luy jóge ci moom di ñëw ci ñun sunu njariñ la. Kon nit ñi nañ delloo si waat seen xel te xam ni waxtu wi kat waxtu dimbalee la. Dëgg la nag, daanu dajut suuf.
Déedéet.
Nit ñi it war nañoo xam loolu. Te tabaski, nit ñi dañ cee yóbbu, dañ ko yóbbu foo xam ne ku leen ci bëgg a topp, boo moytut di nga daaneel sa bopp yow itam.
Waaw, loolu nag loolu di war na.
Waaw, nit ñi fi, nit ñi wax dëgg Yàlla, Yàlla leeral na leen tabaski. Tabaski nit ñi ñoo ko jàpp, maanaam dem yanu ko. Ñoo ko jàpp dem yanu ko, suuxlu ko seen bopp ba buñ jàkkaarloog moom da leen di dóor ñu daanu rek. Nit ñi niñ def tabaski Yàlla waxu leen ko fenn.
Dëgg la de.
Kenn ku ci ne da ngay mujj attaqué ña la gën a jege ci jàpp ni dimbaliwuñ la, te fekk tabaski tollut noonu. Kooko bu la dimbaliwut sax xëñ na defut li ko war, waaye tabaski ni ko lislaam jàngalee tollut noonu.
Tollut noonu.
Ñu bari ñi ngi merente ci diw tabaski gi nangam nangam na, mais tabaski tamit ndax tollaat na noonu.
Waaw, jar naa wax nag.
Am déet. Dimbalante dëgg la, nit ñi dañoo war a dimbalante, bàyyante xel te Yàlla tax, xam ni tabaski ak jaamu Yàlla la. Waaye nag buñ àgg ci di ci merente, ku ci dend ak nit mu tane la ca defalu la ca dara, sante ko Yàlla te sant sa borom te dem. Ndax tabaski tollut noonu, Yàllaa la ko wàcceel ginnaaw bi nga ko mënul. Te moo doon joxe te xam na ni yaa ngi fi te joxu la. Loolu lu ci nit man, sa borom ay joxe te joxu la yow. Doo bég ci ñàkk a jox gi. Doo ci nekk di xuloo kenn.
Waaw, wax dëgg ak di mere nit.
Ko man te joxu la, affaire am la.
Ci Yàlla.
Te tabaski nit ñi dañ ko yanu fitnaal ci seen bopp bam nar ree la alak. Barki démb damaa toog ba yàgg am ku ñu dab fee ca benn arrêt car. Mu sedd guy. Taxaw noonu doon jël oto ba yàgg mu sedd guy. Mu sedd guy.
Waaye sëñ bi loolu kéemaan la.
Ma ni leen sama xel day bu jógoon léegi nii nii ñu delloowaat ko bakkanam bii, maanaam waxi tabaski la lay wax.
Ëpp naa wax waay.
Am na ñoo xam ne liñ leen yen ci tabaski gi.
Waaw. Dee sax leen koy
bu leen fekkee ñu yor astaab dong moo leen di far yóbbu. Ndax liñ yenu ci tabaski gi dafa bari. Te maa ngi la ciy wax leen ginnaaw tabaski.
Waaw.
Del xool déménagement yi ni muy bare, tuxu yi, locataires yi ñuy génne ni muy bare.
Waaye sëñ bi li nga wax.
Waa ndax xam nga lu tax goo wax rek ñetti weer yi yëpp, ñeenti weer yi da ngay ginnaaw bi nga wareeg léegi loo fi am ci tabaski gi nga koy def, boole kook leb sa société. Lu ne nga dugg ci amee ay arriéré. Boo tax bu ñu tabaskee ba ñëw weer woowu bu dee koo seen ma nga banku mat la bu trois moto trois roues yi teg ko ci jëm feneen, parce que dañ koy génnee, amul lu mu fayee.
Seet.
Ndax da nga ciy gis jëmm joo xam ne nii bu amee xarum 100 000 francs wala 130 000 wala 145 000, te kaay ma wax la de, yii ma la wax mi ngi am ci dëkk bi. Nit ñi tabaski.
Ci lu wér.
Waaye dëkk boo xam ne nii nit ñi kenn xamul kuy seen kilifa.
Déedéet.
Ci Yàlla.
Góor yilif këram ni léegi indi xar mu ñuul, ñu ne ko lii nga fi indi pour lan yow?
Rey bu dee.
Maa ko gis man, déedéet, xar mu rëy ta ngand waaye daa ñuul.
Waaw.
Maa ko gis man laa yóbbu ba ca kër ga.
Nga ni.
Dikk yeew ñu ne ko yow lii lu mu doon nii?
Kuy sarax.
Maanaam xar mi laa mujj wut, mu ne ko man kay li ma bëgg a xam mooy maanaam ñuulaay bee ma ci jaaxal.
Ay waay yéen tam.
Mu naan ko pourtant nag noonu la baaxee nag.
Mbete.
Mu daal ne ko xoolal yow yeboo ma sax. Soxna si wax ko lool de.
Waaw.
Ni ko yow yeboo ma, yeboo ma. Yow yeboo ma ba may yeewal xar mu ñuul mi naan ma moom nga ma indil. Bu ma ko fi fekkaat.
Nga ni.
Mbete kuy lekk der.
Nam ko nam ko waxee nag la amee. Fekkaatu ko fa de.
Seetal ah dañ ko
Ka ko jënd daa dem xàcc ji ko. Buñ jógoon fii léegi ab dox rek la. Mën naa la yóbbu ba ca fam xewe.
Léegi nag bu boobaa
Léegi nag waa léegi nag nit ñi nag dañoo bokkut. Moo tax ma wax la ko daanaka léeg-léeg ñu mere koo xam ne sax jërul ñu koy mere.
am na ñoo xam ne mënuñoo duñ lànk.
Ndax tabaski Yàlla tegu ko nit mu tol noonu.
Am na ñoo
Kenn ku ci ne xoolal xar ma nga mën a am nga jënd ko ca. Bu la wóoree ni mënoo koo am nga muñ loo ko Yàlla.
Ah dëgg la de. Tey nag nañ xam ne ab der kenn du ko lekk.
Nga muñ loo ko Yàlla.
Derub xar koo koy lekk.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Déedéet.
De maam ñu
Ñoom pour wan la ne la tabaski am na ñoo xam ne nii àgg nañ ci foo xam ne bu ñu doxoon nii faatu léegi nii maanaam jar na ko ci ñoom ndax liñ leen teg. Xam nga ni Seex Sekk mii de bu riiree ba indi xaram yaakaar naa leneen lañ ko cay wax, waaye ku ko ca waxub der moom bu soobee Yàlla coow dana bari. Lijjanti ba indim xar amoo loo koy wax naan ko ay dafa weex ak dafa ñuul.
Xam nga tontu Tontu mu njëkk ba lan laa mooy yow moom tabaski woo may tabaski.
Ah, mu ngi noonu.
Dama lay yóbbaale rek.
Waaw.
Ginnaaw may tabaski nag.
Moom xar mi ma Yàlla jox.
Laa jënd.
Incha Allah moom lay jënd te moom lay tabaskee.
Léegi nag Léegi nag nit ñi, sëñ Cheikh nag, fi ñu wutee nag mooy foofu.
ginnaaw dama laa yóbbaale nag.
Kilifa da ngay fexe ba li aju ci sa kilifteefu kër, nga yoral ko sa bopp te bañ koo jaxaseeg leneen. Mën ngaa may sa soxna àq, may sa njaboot àq ak lépp, ñu yeb la, miin la, di kaf ak ñoom, du loolu du ci dara. Waaye du tee nag li nga war a def te lislaam digal la ko, nga yëg ni da nga ciy jaamu Yàlla, nga bañ cee wut bànneexu kenn. Xool xar mu baax nga indi ko, donte ne xar mu weex taamu nañ ko ca, waaye nag ku góorgóorlu ba indi xar moo xam ne daal mën na tabaski te ñuulaay ba nekk caat, yow jàppal ni indi nam xar rek. Waaye yenn nit ñi li ñuy teg góor ñi, yenn jigéen ñi, barke Serigne Touba Mbacke, bari na ci ñoo xam ne nii daanaka deenan bu yàgg dañuy dox. Am na ci ñoo xam ne nii li ñuy fere ci tabaski duñ ko fere ci màggal, duñ ko fere ci gàmmu.
Ndeysaan.
Ndax fi ne nii boo yoroon ay xale bëgg leen a jëndal ay tissus simple yi donc da nga ciy gis koo xam ne soxnaam day lànk ni la doo ko jëndal tissu conteneur yi. Nga yor ci juróomi xale, ñeenti xale, ñu ne la ñëpp jasneer la ñuy sol, te xale yi léegi seen màgg daa gaaw. Koo ci ñawal 3 mètres ren, bu déwénee 5 mètres nga koy ñawal.
Mbaa six.
Ñuy njool ni nii lu may bañ a tudd.
dee jigéen kay moom.
Dama cee yorub xale muy njool rek te foo ko fekk day commandé ay jasneer.
Yow da ngay xuloo.
Moom laay waxaale nii.
Yow kay si yaa ngi
Waaw, moom laay waxaale. Xam ne sax sori na, waaye ma waxaale ko rek.
Waaye nag fi nekk
Damaa yor rakk joo xam ne daa njool lool, mooy sama caat, daa njool lool, mooy sama caatum yaay, ba pare jasneer lay jënd.
Moom la wax mu la des na.
Kenn mënulu ko dara ca ba Ba ñuy añ ca korite ga, ca añukaay ba la ne jasneer lay sol bii di ñëw, ma xam ne kii sama añ bi la bëgg a yàq, waaye wuyu ma ko.
Kooku kay mooy buuru kër ga.
Moom daal.
Waaye daal li ma la mën a xamal mooy leen, mooy képp ku ko Yàlla man loo te def lu baax tax laa jóg. Li ma waxoon léegi, aajo mënta weesu aajo.
Waaw, wallaay wallaay.
Nit ku nekk lay aajo.
Ndeysaan.
Fi ne sëñ Cheikh, ki am xar ba noppi te amul soble. Fi nii soble day mujj, soble day tolloog am xar ci moom.
Waaw, nga dëgg.
Ku amum xar ba yee ko ne sang ko ba teg, te fi ne soble seeg pombiteer bi ñëwut.
Waaw.
Xalaat rek.
Maanaa day mujj am jafe-jafe boo xam ne day mel ni ku amagul xar. Moo tax bu kenn xeeb ndimbal.
Wallaahi.
Yow mi ko man, boo mënee wàcce sa 2 tonnes wala sa 2 conteneurs yu soble, xool kenn ku ci ne nga jox ko ca ab saako, ñii nga jox leen ci xaaju saako, bul ko xeeb.
Surtout loolu.
Am na ci ñoo xam ne nii boo dooroon léegi sa ñaari conteneurs yi pombiteer wàcce ko, du la jariñ dara, du la wàññi dara. Nga jël ko séddale ko ay nit.
Dëgg la.
Soo ko manee ba man ko nag, yëkkati enveloppe bu doon 50 000 nga toftal ko ca.
Surtout enveloppe yi.
Def lu baax daal.
Dañ ko farataal.
Def, xam nga suñ borom lu mu bañ? Yàlla xeebut, yéemut.
Yéemul, billaahi.
Xam nga lu mu bañ? Ku ko neenal.
Ko neen.
Waaye Yàlla moom, lu waay jëmale ci moom te jaamu ko rek nga ci jublu, dana la ko fay, te bu la fayee nga xam ne lim la delloo moo gën li nga ko def, li nga joxe.
Wallaahi. Wallaahi.
Kon suñ borom toujours mi ngi ñuy fàttaloo ni, mi ngi ñuy fàttali ni ci suñ diggante nag ci lañ mën a amee Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla yi ñuy def, maanaam topp Yàlla yi ñuy def, mooy julli yi ñu digal ak yu mel ni yooyu. Waaye bu bëggee jaamu Yàlla, da nga koy seet ci jaami Yàlla yi. Ndax ca la gën a gaawet, ca la gën a jàppandee. Ndax nit ñi dañoo jege seen borom. Suñ borom it daa jege xol yi nit ñi.
Wallaahi.
Te gor soo xam ne nii da ngaa dox digganteem ak moom ci njàqare. Loola bu la ñaanalut, donte ne ñaanul la, njàqare li nga seppi nit dëkk teg ko ne dong doy na digganteem ak borom.
Doy na ñaan.
Ndax suñ borom ay seede, ndax xol ba la jege. Kon nit ñi bu kenn xeeb dara.
Wallaay.
Bu kenn xeeb dara. Waaye nag bu ci kenn mere it kenn nag.
Waaw, dëgg la nag, dëgg la.
Bu benn gor mere kenn ci tabaski gi.
Mere kenn. Dëgg la.
Ku la yéene jox la, sant ko. Ku la yéene, ku la joxut itam, jàppal ni da joxe moom.
Jàppal
Sas woowu ku ko dal te doo Yàlla da nga boyal.
Ah, dëgg la.
Yàlla rek a mën a joxe lu daj. Te lim koy man fi ngay gis ni tabaski gi léeg-léeg mu seetaan ci nit ba day xëy ñu di ko yónnee ndawal, te Yàllaay buuram ni mu doonee buurub ñi tabaski ñëpp.
Jox ñee.
Jox ñee, defoo ko dara nag. Waaye mu maandu ci say mbir noonu. Nga xam ne tabaski gi yow ay béjjén nag yi mbàq yu ñu weer dong nga ci xam, waaye daral gi jaaroo ci sax.
Jaaroo.
Kon dafa am yoo xam ne faaw nit ki delluwaat ci boroomam nag.
Waaw, dëgg la.
Nit ñi dañuy delluwaat ci seen borom te xam ne adduna dara diisu fi.
Wallaay dëgg la.
Barki Sëñ Tuubaa, tabaski weesuwut benn bëccëg.
Billaahi.
Weesuwut benn bëccëg de. Ndawal gi sax bu fanaanee te taxawuwoo ko mu yàqu.
Wallaay.
Kon xam nga ne luy jeex la.
Bu añee mu jeex de.
Luy jeex la, ndawal gi laa ne la bu fanaanee te teeloo ko taxaw rek mu yàqu.
Dëgg la de.
Kon tabaski luy jeex la, luy wëy la, nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax.
Demee ci sago.
Te su ko defee tamit, koo xam ne ni Yàlla def na yaa ngi dimbalee di joxe ay xaru tabaski yooyu tamit. Am naa numéro boo xam ne ni ku ma ci woo di nga ma jot. Ma Yàlla def na sax benn numéro rek laa yor moom.
Moom la la ñëpp xamee.
Cheikh nag yow am na xar moom.
Ah ah, déet déet, waay Cheikh bi.
Sëñ Lamp.
Téema coupé sa micro bi.
Sëñ Lamp de bu ko coupé.
Waaye Cheikh, xam nga ni Cheikh, ni la kilifa yi bëggee, xam nga ne am nga xar bu yàgg.
Bu la moo duggee, bu la moo duggee yàq yàq. Kilifa yi.
Cheikh, yow kilifa yi Yàlla daa def dañ laa jublu. Yow kilifa yi la jublu. Bëggal la, kilifa yi la bëggal seen bopp. Yow xam nga am nga xar bu yàgg. Bu ko defee man mi nga xam ne nii Yàlla dafa def ma kilifa yi bu ma leen di woo sax du ma leen duñ ma jël. Bu ko defee ma kar leen ci rajo bi rek. Bu ko defee nañ dimbalante daal, ndax dimbalante am na solo.
Tubarkalla si Cheikh.
Maam Lamp bi am na moom it bu yàgg.
Bàyyi ma yow.
Wuy ma.
Maam Lamp nag thème bi moo ko moom.
Ah.
Léegi nee naa ko fii xale nga te Yàlla mën na la dal. Thème bi bàyyi laat indi, yow mii la bëgg a waar, da la ñemewut a waar. Lamp war naa taxaw ci sama mbir dimbali ma de. Loolu daal da ko auditeurs yi sàkku ci moom.
Barke.
Maam Lamp mii
Yow daal wuy ma, semaine bii.
Waaw.
Saa bu ma xëyee 7 heures.
Waaw.
Danaa taxaw sa buntu kër, boo heure boo ubbee nag baax na. Waaye ba moom rëyuma ànd ak yow suba gi ba guddi gi.
Yaa ngi man.
Dëgg Yàlla.
Waaw.
Topp ko rek.
Waaw, ba keroog daray feeñ rek.
Dénk ko suñu bopp.
Waaw, dénk la, dénk moom daal semaine bi yëpp dénk nañ la suñu bopp.
Dénkaane seen bopp. Dénkaane seen bopp.
Ah, xam naa la de, xam naa la bari ngay ruq taf, bari na foo xam ne boo fa jaaree suñu xol dana sedd. Ay ca ma nga noonu sëñ Blaat, dégg nga lii sëñ Cheikh wax, sëñ Lamp wax ko, imaam wax ko. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla jël nañ ci mbind yu am solo yoo xam ne mënees na cee dimbali ko. Bu ko defee nag solution bi nga xam ni moom la ñu war a jàll bala ñuy ubbi ligne bi rek, ndax daanaka li des sax bariwut, ay 3 minutes, waaye loo gis lu ne am na solution. Waaw, bu ko defee nga dimbali ñu ci, labiré ñu ci, ñu doog a mën a ubbi ligne bi incha allah.
Bismillah, inna waliyallah. Wa ma tawfiqi illa billah. Wa ma tawfiqi illa billah. Wa ma tawfiqi illa billah. Xasbunallahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. Barke sëñ Touba. Suñu Cheikh.
Mbakke.
Daanaka mbir mi lijjantiku na.
Alhamdulilah.
Ci ni ko Serigne Cheikh Ndiaye mi Daaru Salaam waxee. Ndax daanaka wax na ci ñaari point yëpp. Ci jëmmi importance bi dimbalante am. Waaye tamit yow mi ñi war a dimbali, bu Yàlla dogalee ndimbal li agsiwul ci yow it, moo xam ndimbalul suñ borom li war a wàcc ci yow la. Dama jëlale ndimbal li war a jóge ci nit, wàccul ci yow it. Bu ko defee nga gëm ni loolooy sa ndimbal rek, ñàkk gi nga ñàkkay sa ndimbal. Ginnaaw Yàlla it may na la wér ak fekkeek tal. Nga nekk boroomu fit, nekk boroom jom ba tabaski gi jàll ak jàmm ak salaam. Sunu borom zakat mi nga xam ne moo la ko digal nga war koy joxe sax, nee na la soo amul nisaab bi, jéggal naa la ko.
Ndeysaan.
Jéggal naa la ko. Ñi am nisaab nag lay weñ seen loxo moom ngir ñu joxe ko. Su ko defee it ñi nga xam ni Yàlla dogal na jotuñu ko woon a génne, ndax zakat mooy li nga xam ne yow yaay xool sa am sam at rek, at mi nga ko génne woon, ndax par tabaski ngay jël wala par tam xarit ngay jël wala par koor ngay jël di ko ci génne. L'essentiel yow mi koy génne na sam at dellu siwaat, na nga am at. Su ko defee ñi nga xam ni maanaam jotuñu ko woon a génne, xool nañ xool xam ni jotuñu ko woon a génne, buñ ko génnee ci tabaski bi wàññiwul dara.
Seen zakat.
Aha. Importance bi nga xam ne moo am ci émission tey bi ngir ñu natt ci taawun, dimbalante ci, fàttalente ci. Maam Lamp wax na ci lu am solo. Mooy ak ndigalul suñu borom la ñu war koo def. Ndigal loolu nag képp ku ko dàq jëfe yaay ëpp tuyaaba.
Dëgg la.
Fi mu toll nii nit ki nga xam ne dem na ci marché bi dem jëndi, def li mu war a def te dimbaliwul kenn, te man ko, nit ki nga xam ne dimbali na kenn dana ko ci ëppalee tuyaaba. Sàkku tuyaaba la. Te ab jullit am na lu muy ñàkke. Nga fexe ba sa wërsëg nga dimbali ko ci, dugal mbégte ci xolam. Déwén mooy doon sa bal bi tàkk.
Nga ni?
Boobu déwénee, waaw.
Ah waay si.
Boobu déwénee di nga mën a dimbali ñaaram wala ñettam.
Loolu de ko war naa tax ku ne góorgóorlu nag.
Ndax donte ni ñaanul ci saasa, waaye dina wéet yëg ni dimbali nga ko te jëm Yàlla ji tax.
Ndeysaan.
Ndax lu baree bari da nga ko koy fegal. Bu demee si njabootam, faaw mu tudd sa tur ni diw de bu du woon ak moom tey jii nangam ak nangam.
Dëgg la.
Bu ko defee njaboot googu dina rotal ci seen xel. Buñ màggee ñu koy màggaale. Ni diw de yàgg naa dimbali sama baay ci lu mel nii, wala yàgg naa dimbali sama yaay ci lu mel nii. Loolu dañ koy màggaale.
Dëgg la.
Te suñ boroom Jëmm la joo xam ne boo ko lebalee, moom dana la ko fay ala kulli xaal. Képp ko lebal Yàlla, Yàlla fay la ko. Bëri na tey koo ñee, masees na koo yërëm. Te ñi leen daan dimbali ay waajuram fàttewu leen, ba tey ñu ngi leen mu ngi leen di dimbali, moom it day wëlbati ko di leen dimbali.
Ndeysaan.
Ndax àddina day warangi ko, loolu la Sëñ Musaa Ka wax. Kuy toog ci koy waran lu luy warangi ko.
Loo bañ bañ warangi.
Loo bañ bañ it da nga warangi ko.
Lay Sëñ Musaa
Ko mbir mi nag tey yow la, ëllëg sa morom la. Liñ naan potom ndaa la, da ngay naan boo joxee paree jox sa morom mu naan. Loolu boo ko xasee xam da ngay noppalu ci sa àddina. Te xam ne dara saxul fi kenn. Lépp lenn lu ne fuñ ko sàkkoo rek la nekk. Rawatina nag wàllu dimbalante. Bu Yàlla dimbalee ba mooñ ko ci sa xel ak ci sa xol, sa jaan wàcc na ala kulli xaal. Li doonoon dëgg dëgg yi lay émission bi mooy ñu xam ne tabaski bi ñu jub, kenn ku ne bu la kenn dimbaliwul, yow sañ ngaa dimbali sa bopp.
Dëgg la.
Ni ngay dimbalee sa bopp mooy boo fexee ba boo tëddee nelaw, buñ noddee tisbaar nga julli tisbaar gu normal.
Waaw.
Loolu dimbali nga sa bopp.
Te
Waaye bu fekkee ne dangaa leb xar mi, mu wóor la ni xar mi mënoo koo fay, loolu dimbali woo sa bopp. Ndax bu la wóoree ni am yàqin ci ni tabaski kat dëgg la, boo ko lebee moom ci kattanu Yàlla balaa jant sox da nga ko fay na nga ko waxee woon borom, te muy lu wér, nga xam ne doo ci tricher dara. Loola bu boobaa dana mën a nekk. Waaye lépp ko te yaakaaroo ko fenn nag, loolu moom wax dëgg Yàlla lislaam da koy tere nag.
Dëgg la.
Kon nag képp ku koy lebit na nga xool li fi nga koy lebe ak ni nga koy lebe ak ka nga koy leb.
Maa xam ñoo xam ne seen xarit daawee seen bor yaa ngi fi tege.
Nga ni?
Maa xam ñoo xam ne seen xarit daawee seen bor yaa ngi fi tege. Maa am xarit bu daan jaayee xar yu baax. Ma ni la daaw ña ca jëli xar laa la wax, xaaj bi fayuñu, ren jaayut.
Ëpp na de fay.
Àndu muy jaayee xar mu ñuy jaayee 100 000, ñu jox la ci 50 000 dem. Dil si waatu ba ca déwén sa nooy jaayee.
Te kay ka ko joxee ren dina xar ma fi ne.
Ah, bu ko tabaski daaw ba ren.
Ndeysaan.
Kii xam nga ni nit ñi ñoo sonal seen bopp, waaye xam nga ne ku mën a avance 50 000 cim xar, mënoon nga amum xar te doo gàddu bor.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu, kon solution baa ngi noonu. Mënoon ngaa am xar ba pare def li nga war a def te doo kii kenn. Bi ci desit mooy ñi nga xam ne problème xar lañ am te dëkk ci àll yi. Sama compagnie gi. Nañuy jéem a góorgóorlu di teel a yar. Ndax loolu lu lay dimbale ci tabaski gi la.
Waaw, yar xanaa.
Xaar ba mu ne këtt ni jonn nga daal di jóg, loolu tamit mën naa metti. Te amaana boo defoon loola, suñ borom mën na laa dimbali. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na it am nañu ba pare, ngalawaay seenu dunguru nañ koy wàññi. Waaye am na nit ñoo xam ne dunguru Yàllaa leen ko bindee. Luñ am it du tee, maanaam dunguru moom loolu la leen Yàlla bindee, dañuy dunguru seen morom.
Ëpp naa def de.
Ni ñuy dunguroo nit, buñ ko doon dunguroo Yàlla, Yàlla defal leen ko. Waaye am na ñoo xam ne seen bind naturellement, buñ amoon fukki xarit du tee ñuy des di dunguru. Du tee du ñuy des di dunguru, di dunguru nit ba gàddul ko ab saagam, te mu wóor la ni gàddu gi nga gàddu saagam bi Yàlla taxul, yonente bi taxul. Ah, di ko gàddul ay dàllam ak poyanteel ay dàllam, te mu wóor la ni Yàlla taxul, yonente bi taxul. Wenn sagaru 4000 wala 2000 tax nga topp ci nit di ko dunguru, di ko dunguru bu wëlbati koy dàllam. Boo amul sens sax mu jaawale gauche ba ak droite bi. Loolu rafetut. Nit ki da ngay yëg ni nit nga complètement, Yàlla moo la wàcce ngay as gor ci ngir jëmmi Yàlla ji. Bu ko defee du dimbal googu nga ñaan ko Yàlla. Boo xëyee nag yow ci sa bopp koo mën a dimbali nga dimbali ko te Yàlla tax. Te bu mbir mi bu ci dara desul lu dul dunguru, nga dunguru Yàlla. Dëgg Yàlla nga sibooru Yàlla. Boo ko sibooroo Yàlla dina la may insha allahu taala karim fu ko kenn fekkewul. Ndax Yàlla du leen tilil. Du dem ni diw kat mu ngi nii waaye maa ko ko jox. Waaye du tey ñëpp it dinañ xam ne moo la ko jox.
Waaw.
Waaw, kon sëñ Cheikh mu ngi noonu, wasalaamaaleykum.
Ay ca ma nga noonu. Bu ko defee maa ngi bëgg a ubbi ligne bi, waaye ma joxe numéro boobu nga xam ne sunu mbokk Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk ci wàccaayu tabaski bi di yóbbu xar yi, mooy 77 563 24 61, 77 563 24 61. Bu ko defee promobile tam, maam Jaara daa am lu ma yónnee léegi te xam naa ni daa mel nag sëñ Cheikh Ndiaye Darou Salaam xaar lii jàll ñu am luñ ci wax ba xam, ndax soxna Jaara yónnee na ma ko. Waaw, bu ko defee ñu déglu ko. Maanaam sax maam ah, bu dee lu normal wax nga dëgg de.
Waa xarit, da ngaa bëgg a bokk ci suñuy client yi ñuy sargal ci tabaski bi? Promobile, seen opérateur 100% sénégalais, defati na mëninam di leen delloo njukkal yéen suñuy client. Fii ba le 22 mai 2026, soo rechargé seen crédit mbégte mi lu dalee ci 500 francs, waaw waaw, 100 dong di nga mën a
Ayca ma nga noonu sëñ Cheikh, mu mel ni waa Promobile dafa am loo xam ni ñu ngi koy waaj. Kon day mel ni xar day bëgg a dañuy bëgg am xar nag kon. Waaw, ndax Promobile lii nga xam ne ñu ngi koy waaj te di ko def, mu doon lu ama am solo. Ñoo ngi ci woo ñëpp. Bu ko defee boo rechargé 100 sax mën ngaa bokk ci biir promotion bi. Kon bu ko defee day mel ne xar ak ñuy bëgg a yomb nag incha allah. Sëñ, waaw, sëñ Cheikh, loo ciy wax?
Ma ne loolu de jafewut moom. Comme boo rechargé 500 francs rek à partir de mercredi.
Waaw.
Mën ngaa bokk ci promotion bi ak ñi ñuy tànn di leen may xar. Loolu nag lu baax la. Promobile Pronet nag ñoom yàgg nañoo jëflanteeg nii ci jamono bu mel nii. Day mel ni fu ñu tollee ci événement yi rek dañuy wàcce seen bopp ba jege nit ñi. Fexe ba dundanteeg ñoom mbégte, waaye nag di leen gën a bàyyiloo xel li nga xam ne mooy Promobile. Ndax day loo xam ne ni sénégalais yi dañ ko moom ba noppi mu jege leen. Te nit boo moomee sa yëf mu jege la. Kër du sori borom. Kon Promobile kenn du moom.
Jeex na sëñ Lamp.
Waaw.
Dégg nga li Promobile wax nii. Waaw, muy lu am solo, loo ci sànni rek. Ñu doog a ubbi ligne bi.
Loolu de am na solo moom. Loolu mel na day dugg ci liñ doon wax léegi.
Waaw, mu nga noonu kon.
Waaw, ndax it Waaw, da ciy dugg rek, ñu fexe ba képp ku jaar ci yoon woowu rek.
mooy dimbalante bi ñu doon waxtaane. Waaw.
Ñoom it ñu jàppale la ci noonu ñu ko waxee rek.
Incha allah.
Waaw kay.
Incha allah, sëñ Abdou Lat.
Waaw, am na solo de.
Waaw, dégg nga ko ni ñu ko waxee. Mu doon du ama am solo loo xam ni Promobile ñoo koy def. Loo ci sànni bala ma ubbi ligne bi rek.
Waaw, xanaa ñaan Yàlla mu def nit ñi dégg ko te fas yéene koo jëfe rek.
Incha allah.
Waaw kay.
Incha allah. Ayca ma nga noonu, bu ko defee kon na ko ñëpp ut rek Promobile te dem recharger ji ko. Bokk na ci li nga xam ne moom mën na si dana dimbali si Abdou Lat, jëlal kii.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdoul Ahad.
Waaw kay, noonu la de.
Ndongo li Bàcc Guèye Castor.
Waa kay, sëñ Bàcc, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu di la ziare.
Guèye Guèye.
Di ziare sëñ Cheikh Seck Ndiak si.
Jërëjëf sëñ Bàcc.
Allo.
Ñoo ngi lay dégg, ñoo ngi lay dégg.
Maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Di ziare sëñ Cheikh Ndiaye moomu. Waxtaan bi macha allah am na solo. Ak sëñ Lamp Samb. Waxtaan yi am na solo lool, ñëw na ci jamonoom.
Jërëjëf.
Yàlla na suñu borom daw leen jàmm bu baax a baax. Xam naa nag nañ moytoo def ne borom béy wa defoon rek.
Nu mu defoon?
Benn aw béy yeew ko ndeysaan bu ne suba tabaski béy wa rëcc. Dugg ci koñ bi. Ku ne naa ne ku moom béy wi. Waa ji wax wax mënu moom béy wi.
Ah
bàyyi ba guddi gi xaaj jàpp ndànk indi ko ci këram. Moom xëyee fajar teel waa imaam kii rek mu rendi ko moom jàpp njàmburam.
Wax na dëgg de.
Yeewu na.
Kooku daa ab géyeen la xam naa.
Waaw, Seck sant boo demee.
Modou Guèye.
Waaw, ñu yeewoo lool. Waaye ma dimbale rek, na dimbale gars yi ci Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan.
Solo trop ndeysaan, ñu ngi lay ndeysaan baax di leen.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf, namoon nañ la lool nag sama waa ji.
Wallaay ñoo ndaw ñoo Ak sa ziar ma ñëpp rek.
Waaw, namoon nañ la lool ndeysaan. Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca ma nga noonu, sëñ Bàcc Guèye Castor, ñoo ngi ko siyaar bu baax. Ayca 33 864 77 02. Mu mel ne am na keneen ko tàbbi, sëñ Lamp jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maam Lam.
Mbacke, maa ngi lay siyaar.
Sëñ Fallou Guèye.
Sëñ Fallou Guèye asalam raay.
Ba yéen a ngi si, ana imam?
Imaam.
Imaam de daana téléphone ba.
Baax na, ana sama jarbaat?
Sa jarbaat ak lay dégg.
Waa kay, Sande Ndiaye.
Ah waaye Yàlla na ko Yàlla jàppandal waaye.
Maa ngi lay bëgg di la bëggee di la bànneexoo.
Waaw, ba kenn du lebi, njaboot gi ñëpp bég waay.
Amin amin.
Amiin.
Xam nga nag foofu dafa am benn sew sew bu am bu ci am. Gaa ñi gëm nañ sax, xam nañu, waaye gis nga dafa tiis nag, dafa xaw a tiis nag Tabaski jot. Maanaam yow du kii de, man xam nga bu dee man la, man loolu jaaxaluma. Wante gis nga xam nga kër dafa am lu fa am loo xam ne ñooñu xamuñu dara muy xale yi. Parce que sëñ Tuubaa loolu mooy yóbbul gaa yi ci affaire yi rek, waaye kon Yàlla ko Yàlla jàppal. Xam nga xale moom xamul loolu.
Xale de xamul loolu.
Xam xale xamul ko yoru. Gis nga li sëñ Cheikh dafa wax lu doy waar. Xanaa xamoo Sénégal dimbalante bi rek moo waaye gis nga bu ñoon dimbalante, barke Sëriñ Tuubaa lu bari dana réglé.
Waaw waaw.
Waaye nag ñu baal ma, gaa ñi wax rek lañ gën a mën si dimbalante. Xam nga imaam mi ngi lay wax léegi kooku rakkam bi lu wax mu weddi ko. Xam bokk ak ñun ndey ak baay doo ko dimbale, loo wax mu weddi ko.
Waaw.
Te loolu nag moo fi am nag, nit ñi maanaam wax ji rek, waaye bu caaxaan jeexee dimbalante dëgg dëgg bi daal moo des, waaye Yàlla na Yàlla delloo si xel yi rek.
Amiin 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 ndeysaan.
Ba aajo yëpp faju, barki Sëñ Tuubaa.
Tubarkalla.
Ñu ngi leen siyaare bu baax nag.
Ayca jërëjëf sëñ Fallou Gueye.
Ndeysaan, wax na aaya bu am solo.
Waaw, ndeysaan.
Aaya bu Alxuraan boo xam ni wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu. Yàlla dafa bëgg saa bu jullit ñi masaana dem cib xare.
Waaw.
Buñ fa jëlee am màng, dañ koy xaaj juróomi xaaj. Benn xaaj bi, juróomeel bi, Yàlla ci boppam moo ko moom.
Ndeysaan.
Léegi luñ cay def mooy di ci dimbali jullit ñi.
Tubarkalla sëñ Lamp. Jëlal kii. Soxna Jaara Joom mi ngi leen di nuyu bu baax.
Soxna Maam Jaara Jonn Parcelle.
Maam Jaara Joom. Maam Jaara Joom, waaw. Ayca na defaat 33 864 77 02.
Xam nga loolu dimbalante dong la.
Dimbalante dëng dong dong la. Ndeysaan, loolu de am na solo lool lool sax. Ndeysaan, murid yi dañoo baax. Jël kii.
Asalaamaaleykum.
Cheikh Ibrahima.
Mbacke Baye Bara.
Samb.
Fall, ñu ngi lay Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Na ngeen def? Cheikh Abdoulaat.
Mbàkke Balla.
Ay waay, ziar naa la waay.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax kay.
Tey de li nga indi ci waxtaan wi moom laytaay ji de mat na sëkk laytaay.
Ndax Yàlla.
Nooy na nepp de.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla.
Am Cheikh Seck du sëñ Laat moo indi laytaay ji.
Sëñ Laat kay koy indi, moo laytaay laytaay gu neex googu.
Mu ngoog.
Mu nga noonu.
Laytaay ji de nooy na de.
Ah, alhamdulilah.
Ndax Yàlla.
Ko alhamdulilah.
Mbaa jàmm rek.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax.
Walaay nun ñii de sant rek a tax nu di leen di woo.
Ah, alhamdulilah, kon de nan bokk sant rek.
Sunu xol bi sedd na guy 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 guy, Yàlla xam na.
Jërëjëf Fall.
Waaye Yàlla leen Yàlla taxaw.
Amin barke
Amiin, amiin Baye Bara.
Liggéey bi Yàlla ko Yàlla nangu te barkeel ko.
Amin.
Barke borom Tuubaa.
Ak sa.
Jërë ngeen jëfati rek.
Jërëjëf Fall Baye Bara.
Bëgg na nu lool tubaarkalla.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay leen ngeen ji fay.
Amin barke Rasulullah. Ndeysaan, ma nga noonu Baye Bara Fall moom bu duggee rek xol day sedd. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare Baye Alla Sarr, waaye di siyaare Baye Ibrahima Thiam borom café gi, moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare Soxna Jaara Joom, moom it mi ngi bàyyi xel jotaay bu baax a baax. Di siyaare it sunu mbokku tailleur yi nga xam ni ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal, ndax ku ne xam na ni yëf yi daa doy na waar.
Waaw, yéeme na kay.
Waaw, kéemaan, jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, siyaar nañ leen.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Bàyyi nañ jàmm baax suñu làmp.
Mbàkke.
Siyaar nañ leen de.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Bàyyi nañ jàmm baax noo ngi ne Xaadim Ñang.
Sëñ Xaadim Ñang, na nga def?
Waaw, ñoo leen siyaar bu baax, di siyaar suñu Seex ak
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ak suñu Seex Njaay daal salaam ñëpp rek.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Di siyaar ñuy diglu, waxtaan am na solo trop.
Jërëjëf.
Amati na solo, waaye wàllum xar yooyu li ngeen ci wax noonu. Man benn anecdote laa leen jox nii, nga xam ne sama rakk moo ko def. Sama rakk daa gis dëkk suñu dëkkandoo yi ñëpp yeew seeni xar. Sama saa bi yéex a indi xar mi. Daa commencé di jooy. Daa jooy ba paa bi, bi mu gisee paa bi indi xar mi nag, mu commencé nag daal di am xelam daal di dal, mu giif. Commencé di ree, xam ne moo commencé di topp loo xam ne di def yëpp.
Ndeysaan.
Waaye gis nga bi mu gisagul xar mi daa jooy ba gis xar mi.
Ay gore.
Kooku daa Modou Gueye.
Moom tëyatu ko ndax léegi mag la, kilifa la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kilifa la moom moo tax.
Ndeysaan.
Waaye li sama baay boobu génn léegi noonu daan ne am na ñoo xam ne mën nañ ko sax buñ ko mënul mën nañ ko bañ a def. Waaye xale yi xoolaat.
Waaw waaw, billaay billaay.
Bari na ñoo xam ne xale yi, waaw, xale yi dañ xamul duñ leen di def.
Billaay.
Waaw, xale moom bu gisut gis ay moroom seen baay yeew. Mu commencé jooy.
Dëgg la de.
Waaw, waaye man mii gis naa kër goo xam ne sama benn xarit boo xam ne ñoom am na at moo xam ne reyuñu, waaye gis na ba am dellusiwaatee waxuma la sax xar, waaye mën na noo rey sax gileem ak nag.
Ah waaw, mu ngi noonu nag.
Yàlla
Dañ ko muñ te Yàlla tax Yàlla ñëw.
Yàlla
Man ko Yàlla ngoog.
Waaw, gisoo at mi ñu ko jëlalee ba mu dellusiwaatee. Waxuma la nag xar sax, waaye bu ñu bëggoon gileem sax rey.
Ndeysaan.
Ci sant Yàlla bu baax nag.
Te.
Nga gis ne suñu borom gis ne li muy diglu.
Suñu borom.
Boo ko defee rek moom doo sonn.
Dëgg la.
Ndax da lay xaar ca kanam.
Dëgg la.
Waxtaan bi daal am na solo, kontaan nañ trop xol yëpp.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Waaye tamit léeg-léeg nga gis imam boo xam ne danaan leen danaan tabaski gi lu waaye defal loo man bu kenn def loo mënul, ndax Yàlla forcé wu ko kenn. Ba noppi moom bisu tabaski nga gis mu rey xarum 1 million. Vidéo ko def ko ci internet bi ñëpp di ko gis.
Ah, ba noppi naan la defal loo mën.
Waaw, loolu tamit xam nga waaw.
Ba noppi naan bul def loo mënul ah.
Loolu tamit da ngay waaru.
Ah, loolu de
Bu doon imaam boobu kese de sax mu xaw a tane, ndax boobaa mën nañ ni daa def lim man, waaye ki naan dee leen dimbalante.
Waaw.
Waaw.
Dee leen waaw, ki naan imaam bi naan dee leen dimbalante. Xar yi leen Yàlla jénk bu 1 million ëpp na, dee leen ciy dimbalante ba pare ray bu 1 million bi.
Waaw, ba noppi nag.
Boobu moom la jéng bi gën a jàpp moom.
Ba noppi vidéo ko def ci internet bi ñëpp di ko gis.
Ah, ok, man la de.
Doy na waar sëñ bi, wax leen ci bu baax waay, baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Kéemaan la de, sëñ Lamp nee na lu jiwoon wax na dëgg de, loolu da mëneesu ci dara. Ayca 33 864 77 02. Xam nga ndeysaan day am ñoo xam ni tam wax dëgg Yàlla lii mu wax ni lu wér a wér la. Ndax sëñ bi di yedd nit ñi ba noppi, yow it yeew sa xarum nangam junni moom kéemaan la. Waaw, te mënoon koo wàññi yow it dimbali ci ñu bare bare bare. Waaye nag wax dëgg Yàlla Mbàkke.
Sëñ Cheikh, bari na ci imaam yi.
Waaw.
Ñoo xam ne ñaare bu dee seen xar yi yëpp ñoom jënduñu ko.
Waaw, dañ leen ko jënd.
Fi ne bari na ci imaam yoo xam ne xar yi ñuy rey ci jàkka ji du seenum tabaski, donte ne noonu lay tudd. Waaye bu ñu demaatee seen kër dañuy rey. Xar yooyu yu ci ëpp xari jàkka ji lay doon. Waa jàkka jee koy taxawu jënd ko indi ko.
Ñoo koy jënd indil ko.
Ndax dañuy bëgg imaam jënd xar mu sagoo noonu. Waaye fi ne nii léeg-léeg imaam mën naa rey xarum million ci kanamu nit ñi, bëgg a taaral lislaam rek lañ ciy jublu ak pénc mi. Waaye bu delloo këram xar yu ndaw daanaka la ñuy rey.
Waaw, xarum
loolu jumaa ji
bari di ko bàyyi xel, waaw.
Ay ci jël ko suñu Seex, jël kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi ñoo ngi lay bége.
Mohamed Loum.
Sëñ Cheikh, Serigne Cheikh Ndiaye.
Sëñ Mohamed Loum.
Malick Dione.
Ah, sëñ Malick.
Sëñ Malick Dione.
Ñu ngi jéggul de.
Ñu ngi jégalu bu baax.
Benn nga sëñ Mohamed.
Tubaarkàlla.
Waaye ñu ngi teelu chaque jour.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen di seer bu baax.
Yow de fi nga ne daa mel ne soriwut xar yi.
Xel dal na ko.
Yow de Yàlla la indi kon. Xar yaa ngi jooy de. Xam naa sun aajo nga bëgg a faj rek. Am na ci ñu am cardiaque nag. Waxal li ngay maye rek. Waxal ñaata xar ngay maye rek, ndax ñi ñenn ñi. Waaw, Lampa fi nekk ak Cheikh ak Baylaat ak man.
Sëñ Malick, sëñ Cheikh daa neex de.
Déet, yow xar yee la feeñal. Ah, dégg nga. Boobu laa bëgg nag man.
Borom baat bu diis bi.
Boobu laa bëgg nag.
Sëñ Malick.
Reena ba ko fene.
Sëñ Malick, kii tardeel na la.
Nga ne ko man nga bëgg borom baat bu diis bi.
Sëñ Ndiaye, tardeel nga sëñ Malick nii.
Ndeysaan, tubaarkàlla, Yàlla na jàmm yàgg. Sëñ Malick Jonn ndeysaan moom ku baax la moom it, kuy bàyyi xel émission bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Bi mu duggee sax maa ngi naan sëñ Mohamed Loum.
Waaw, bu tëngee.
Ndax dañoo niroo lool sax ni ñuy tàbbee. Ay ca kon 33 864 77 02. Li ma doon wax suñ mbokk téer yi ndeysaan, ñoom it bu waxtu wi jotee dañuy sonn lool, duñ nelaw.
Duñ nelaw kay ndeysaan.
Waaw, nga xam ne dañuy ne ci fitna ñoom it. Dañ leen ñaanal ba ñaw yëpp jeex, courant bañ fee coupé.
Amiin amiin.
Ñoom xam naa ne bu courant coupé moom.
Du baax.
Waaw, dana ci bari ñu jaaxle lool. Te xam nga sëñ Abdou Lahad mii daa war a jëli ñawam.
Waaw.
Waaw, fi ne nii.
Man sax jëli naa ko ba ñëw de. Même fi mu ne nii, même ku sa courant coupé yow amuluma benn problème.
Déet waaye bu yow bu courant coupé moom.
Kon ñaa
Waaye bu mu coupé nag, ndax ñoom it dañuy ñëw xam nga.
Waaw.
Waaye bu dee pour man moom garaawul moom, waaye bu courant Waaw, loolu moom amul benn problème.
Yow jëli nga ba noppi.
Déet, bu courant coupé sama classe gi ak classe Seex gi duñ sol.
Li ma sol nii di nga ko gis. Li ma sol nii di nga ko gis naan jëliwuma sama.
Waaw, dëgg Yàlla. Fi ne nii nii nga melagum nii rek tubarkalla xaftaan.
Yenn saa yi nga gis ci teer boo xam nag ndeysaan nga am nit koo xam ne moom wax dëgg Yàlla mënut a xeex, mënut a xuloo, mënut a wax lu ñaaw.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Day yaru noonu rek, da nga koy topp ci ngorom googu rek nga fexe ba soxlaam mat daal.
Ndeysaan.
Dëgg la Yàlla. Am na client yoo xam ne duñ xeex, duñ xuloo.
Wallaay wallaay ndeysaan, bu ñëwee loo leen wax ñu doon.
Duñ wax Dañuy doy lool rek.
Waaw ndeysaan, boo demee ba ñawaloo leen sax.
Billaay dañ naan ah garaawul du baax.
ndeysaan ñu Doyloo ko.
Kooku yow ngor gi nga ko mën a ji mooy fexe ba li mu bëgg nga defal ko ko rek.
Oh.
Am na ñoo xam ne dañ naan garaalu waaye déwén a ngi fi.
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Bu soobee Yàlla doo leen gis te képp kuy dem danaan ah.
Mbaadu diw. Dinaan la mbaadu diw.
Nga ñàkk nag.
Salaamaaleykum.
Compagnie gi.
Maam laa.
Mbacke.
Sëñ Malick.
Maam laa ba sëñ Seex xoromu na de.
Ah, Cheikh Ndiaye cinéma la.
Sëñ Seex daa xoromu de.
Daa xoromu lool.
Sëñ Seex nee ko damaa romb xar yi di jooy rek waaye moom ma xar yi.
Mbaadu.
Damaa romb xar yi di jooy.
Moom de daa jàppoon ni sa gétt nga toog, digg gétt gi nga toog rek.
Dama ko reeraan moo tax ma coupé téléphone bi.
Waaw ndeysaan.
Xam nañ loolu de.
Sëñ Seex xorom na ba mu commencé ba léegi nag damaa ree ba sonn.
Ndeysaan daa baax.
Ndeysaan noonu la.
Sëñ Seex kay moo sëñ Modou Gueye rek la may fàttali.
Waaw moom day.
Wallaay.
Ndeysaan.
Waaye bu loolu weesoo ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Waxtaan wi am na solo lool.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla gën nañoo woote waaye daanaka wuute wuñ benn yoon.
Alhamdulilah.
Saa su ne daanaka ñu ngi teelu, am na solo lool. Xanaa ñaanal leen suñu borom gën leen a yàggal fi lool.
Amin.
Te suñu borom gën a teg loxo ci affaire yi mu yomb, lépp yomb rek.
Amin amin, barke Sëñ Tuubaa.
Ak Mbooleem ku ko aajoo ku ne rek.
Amiin.
Ñaan suñ borom daanaka yombal lépp.
Amiin.
Waaye xam naa daal ak lu ci mën a xew daal mooy ku ko am daal, comme wàllu dimbalante moom, ku am moom te am lu mu mën a dimbalee moroomam, mu dimbali ko te Yàlla tax. Waaye moom ku amul tamit nag moo xam ne Wala Yàlla joxul ko ne nag daanaka wàcc na la.
lii la Yàlla dogal.
Comme dañ ne borom xam-xam yi, comme ni ngeen ko waxee, nee ngeen ku amul moom, suñ borom daanaka wàccee na la ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag comme tabaski day passé moom, te wax ngeen fi ay lapaasoo yenn yi yu bëree bëri daanaka da cay aju. Boo lebee xar te nga war a fay luyaas, war a fay courant, yeneen ak yeneen, war a bu weesoo. Xam nga loolu tamit daanaka mat naa bàyyi xel.
Mat naa bàyyi xel de.
Waaye bu ko defee daal daanaka bu ñëpp defee noonu rek, daanaka dina daanaka méttiwut. Des fois yenn saa yi nit ñi ñoo koy métti rek, waaye kenn ko ne xam na lu mu mën ak lu mu mënut.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Comme waxtu wi daanaka daa xaw a kii.
Bég nañ de.
Jóg gàttal foofu rek wax Ñi ngi rafetlu bu baax a baax daanaka jotaay bi.
Bég nañ lool, bég nañ lool. Jërëjëf si jonn.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Ma nga noonu sëñ Malick. Ay ca ma nga noonu sëñ Lamp, daa mel ni fi ñuy yëkkati jotaay bi lañ toll. Lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa ñaanal ñëpp jàmm rek. Ñu ngi ñaan daal tabaski gi ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla jàppandal ci ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Fekkee kook jàmm tettal ko.
Amiin.
Di siyaare bu baax mboolem auditeurs yi nga xam ne dugg nañ ak ñi doon déglu ñëpp. Maa ngi siyaare nag sama xarit yi bu baax baax baax, sama soppe yooyu waa Patte d'Oie. Waaye tamit di siyaare bu baax waa Parcelles. Sama mbaayeen boobu nga xam ne moom nee naa ko mbaayeen yëpp moom goreelu ma leen, yow kese laa ci goreel.
Moom mbaayeen boobu.
Waaw, lañu Imam Mbaye defoon nag, Imam Mbaye bu RDV.
Waaw.
Ñu sant Sàmb ñëpp dana woon samay ay jaam lañu, waaye kenn laa ci goreel muy Busra Sàmb. Ñu jekk-jekk benn soxna bu dëkk Mboro yónnee ko am ndugg.
Waaw.
Mu ne ko yàgg moom léegi yàgg Busra Sàmb.
Waaw, dëgg de.
Jekk benn nit ku nekkoon fii Medina ku baax te moom mu ne war ko waaw bu léegi yàgg Busra ak kooka laa goreel. Baye Busra ni ko léegi imam goreel leen ñëpp.
Ndax rek ginnaaw lim baa ngi bëgg lim.
Moo tax kon.
Tubarkalla.
Moom daal moom laa goreel ci mbaayeen yi.
Ah, kon jeex na.
Mbaye kay jërëjëf.
Incha allah, incha allah. Sëñ Cheikh, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di bég ci auditeurs yi. Topp gi nga xam ne ñu ngi koy topp jotaay bi. Di wax ni ñun lii séddoo kook ñoom rek mu lañ ciy bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ak bëgg wax ji bu ñëwee am njariñ.
Ndeysaan.
Ba noppi boole kook kenn ku ci ne la nga ca dégg rek xam ne lii mën na laa jariñ. Ko defee léeg-léeg moo tax ñuy saboté waale di def yëfi xorom rek, waaye Terewut yéen moom bu ñu sañoon lu ñu leen indi rek day doon xam-xam, doon lu ngeen mën a jariñoo.
tubarkalla. Tubarkalla.
Su ko defee tamit di ziyaare sëñ Làmp, sëñ Abdou Laat, yow itam di la delloo ñaanal, di la wax ne lii ñu la fi indee daal mën nga ko. Yàlla na yàgg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Laat.
Mbàkke.
Looy tàggoo?
Sant Yàlla bu baax te ñaan mu fekk leen ñu tabaski gi. Sëñ Xaadim Jóob sama soppe, maa ngi lay ziyaare bu baax, gis naa ngay woote. Su ma noppee dinaa la jël.
Incha allah.
Kii nu mu tuddati, Yàlla fekk leen ñu ko ci sago.
Amiin.
Ci sago.
Amiin.
Bu ko defee xale yi nga xam ne ñoo ngi bëgg a waajal seen examen yi tamit ñu xam ni feet gi moom it ñu dimbali seen bopp ci jàng seen leçon yi te xam ni feet gi day jeex. Xam nga temps yi ma daan toll ci am njàng ak yooyu. Bu feet musaana ay màggal ak yooyu. Ñu baree bari ci la ñuy perte seeni ay leçon yu kii ndax bëgg ndax ya ndax di kii feet gi ak yooyu.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, bu ko defee booy def bac nag wala ngay def yu mel noonu, boo dajalee ñetti leçon ci leçon yu guddi yi te jotoo koo nafar, mën na laa indil jafe-jafe bu rëy booy def examen. Loolu nag kon mat naa bàyyi xel. Loolu laa doon bàyyi loo xel sunu jarbaat yi ak suñu doom yi ci topp rek.
Tubarkalla.
Te xam ne bis bi day jàll daal. Ñu profité ci seen leçon yi tamit, waaw. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf, ma nga noonu, ñu am mbégte lool àndoon ak yéen sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, ànd ak sëñ Lamp Samb Baye Bouchra, ànd ak sëñ Cheikh Ndiaye Dar Salaam. Waaye di leen yëgal ni màggaluk Sëriñ Abdul Xaadir gi jàpp nañ ko le 19 juin. Incha allah buñ tabaskee ba noppi rek danañ fi def plateau sëñ Abdou Xaadir boo xam ni soxna Ami Seck xaw ma foo mën a ne yaa ngi teewlu, waaye bis boobu yaay marraine bi, ndax moom sëñ Abdou Xaadir rek la bëgg, moom lay waajee, moom lay wàllee. Bu ko defee ñu bàyyiloo ko xel mu xam ni ñoo ngi koy waajal incha allah. Kon ñu jox ñëpp dig daje incha allah suba ak jàmm rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.